Ku ne yaa ngi topp ña ca biir réew mi ak bitim réew yëpp. Général, xam naa ne ñu ngi bàyyi xel jotaay bi. Soxna Sodu Lo moom itam bokk ci biir alal ji di jàmbaar lool, moom tamit mu am bokk ñuy topp jotaay bi. Sëñ Modou Guissé su murit boobu nga xam ne moom bëgg gi Cheikh Ibra foo ko takk romb na ko, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Babacar Seck moom itam yor fas wi ak daamar gi di ko womat, ziar murit yëpp. Xam naa bu fekkee ne sëñ Bassirou jàpp ni na rek muy waa Rési ñu won ñu liggéey bu tedd bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha démb rek sëñ Amdi Khady indil na ko liggéey bu rëy boo xamante ne bii mooy li fi Cheikh Ibra bawoon. Naka jekk dafa waxoon ku tedd ki ne ko danaa la liggéeyal ba tëdd sama bàmmeel di la liggéey, mooy danaa la jox addiya ba tëdd sama bàmmeel di la jox addiya. Fi ne Cheikh Ibrahima mën ñëpp ci addiya général barab bu maam Cheikh Ibra li muy bàyyi ko di fay bàyyi ko, loolu lépp lañ boole li des ci màggal bi muy 70 millions, boole kook ay nag ak i giléem, 71 millions. Waaw, moom alif laam ni waaw, xam naa di nga ñu dikkal incha allah. 71 millions boole kook ay nag ak i giléem. Ñu teewlu waa Rési te ñëwaat ci jotaay bi.
La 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 ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la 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 ilaha.
Sëñ Saliou nee na sëñ bi nee mu ngi nuyoo cay siyaare, waaye di joxewaat boppam. Nee na ak njabootu boppam gi. Nee na mi ngi jébbalewaat boppam, tey ñaan rek nga ñaanal ko ba yéene yi mu am ci yow ci liggéeyal la ci liggéeyam sëñ Tuubaa bi, nga ñaanal sëriñ Amdi Xadi Faal ba man ko. Am na pas-pasub liggéeyal la lool. Njaboot gi topp ci ginnaaw it noonu leen ko bëgg ñoom it, nga dimbali leen rek, ñaanal sëriñ Amdi Xadi ba lim bëgg mu man ko. Loo santaane rek noo ko santaanee ñu mane ko noonee. Loolu daal la ko waxoon ni ko boo demee boole ko addi ji waxal ma ko sama jëwriñ ji, fa jot leen ma ko sëriñ bi. Nee na mi ngi lay sant nag Mbàkke, mi ngi lay ñaanalit ci barkeb sa taalibe maam bu mag ba Cheikh Ibrahima Fall. Nee na nga am ak wér lool Mbàkke, waaye yàgg fi lool, ndax loolu di lu murit yi bëgg la. Loolu la sëriñ bi waxoon ni na la ko jottali. Murit yépp nag ñi nga ànd ak sëriñ Amdi Xadi di la ñaanal loolu, rawatina nag njabootu Cheikh Ibrahima Fall, ndax danoo gis sa doxin wi, bëgg gi nga bëgg Cheikh Ibra Fall, bëgg sa maama tax nga bëgg Cheikh Ibra Fall, ndax Cheikh Ibra daa bëggul lenn lu ko sëriñ bi mas a wax ci bëgg ngir mu defal ko ko, da ko naan di la gën a bëgg rek. Waaw, lu ko sëñ masa laaj rek ni ko loo bëgg, mu di ko xanaa Mbàkke di la gën a bëgg, di la gën a bëgg rek, di nee di la gën a bëgg joojee nag nga xam ni Cheikh Ibrahima ci biir sëñ bi moo la tax a bëgg Cheikh Ibra Fall Cheikh Mouhamadou Mountakha, te xam nañ ko bu wér a wér. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke. Nee na ni nuyoob Sëriñ Moustapha Fall Fallilu mi ngi noonu. Nee na Sëriñ Ngunda Fall moom Cheikh Bassirou Fall alxuraan. Nee na sëñ Saaliwu bis ba sa mag ju baax ja daan def, nee bis ba sëñ Bassirou Fall alxuraan daan def ci fukki fani gàmm ak juróom-ñaar ak juróom-ñaar. Nee na sëriñ Ngunda nga ne toog jaar na ci kilifaam, waaye ñëw na di ko yëgal jëwriñ sëñ Tuubaa ji, ndax dina ci am ndigal. Nee bu ci dee am ndigal, Mu fas yéene koo defee nam ko daan defee. Loolu la waxoon sëñ Saliou, nen ko nan ko jottali sëriñ bi. Sëñ Ngounda, sëñ bi nee na am nga ci ndigal. Kon Baay Faal yépp nan bokk baase xam ni bis boobu amaan nañ ci ndigal tey. Nee doon na laaj it gàmmu gi ba xam. Nee na mu defe ko fii wala Kees wala Njaari wala foo ko wax. Nee na fu mu ko mujjee def mu ni Cees. Nee na kon Cees. Toogal, toogal. Addi Cheikh Moussa jooju ñu doon laaj ca bàq ya, mi ngi noonu yi. Mbay ma ngay digle ca bàq ya, suñ ko bayee ba noppi, 28 dërëm ya Cheikh Moustapha di laaj, mi ngi noonu yi. Waaw.
Sëñ Taalam, sëñ Ablaye Fall Ndar.
Ñoom ñëpp a ngi nii. Sëñ maam Cheikh a ngi nii, mu sëñ Assane Fall ak sëñ Lamp ak sëñ Modou Anta. Cheikh Saliou nee na njaboot gi nga xam nag Mbàkke, waaye ñoom it seen maam yaa àndoon ak Cheikh Ibra Fall. Nee na ñoom ñëpp ñu ngi nii ci ginnaaw sëriñ Amdi Khady Fall. Nee na ñoom ñoo ànd indi liggéey bi. Sëriñ Amdi nee na mi ngi lay kalaame njaboot gi, des nga ñaanal leen, ndax am nañ ak bëgg lool. Fa seen maam ya tegoon seen tànk, nee na foofee rek lañ teg seen tànk yi. Nee na lu mu woote, njabootu Cheikh Ibra Fall googu ña nga ca. Ñoom ñëpp ñu ngi ñi fi. Nee na ñoom la ñu àndal, sëriñ Jili Mbay gi ni toog. Waaye ñoom day ñoo ci def yërmande, ñoom seex si. Bañ la di la jox loxo, bëgg rek di la xool Mbàkke, nga di nu xool sa bëti yërmande yi. Boo nu ñaanalee, lépp dinañ ko am ci li nga ñu yéene lépp. Kon nag Mbàkke, sunum nuyoo mooy loolu yi ñu dajale jox la ko, mooy nuyoo donga yi mu àndal yépp moom sëñ Saaliwu. Kon ñoom ñëpp jox nan la loxo Mbàkke. Xanaa nga xool ñëpp rek Mbàkke te yërëm ñu. Nga xool ñëpp ci yërëm leen Mbàkke. Addi yi jàngoog 70 million la ak benn, 60 nag, 10 giléem ak ñeent. Sëñ Saliou wax na ko léegi, sëñ Fallou nee na ko yokk na lool. Kon ñaanal la ñi ko yokk, saa borom gën leen a yokk. Sëñ Mamour, bismillah.
Sëriñ bi nee na alhamdulilahi rabbil alamin, dégg na kàddu yi sëriñ Saliou yëkkati bu baax. Dégg nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Mu ne duñ ci teg dara lu dul di leen seere rek ne seen jataay bii ak fa ndigal li jóge muy sëriñ Amdi, doyloo nañ ko sëkk. Suñu cant ak yéen ak suñu soññ suñu bopp, di gën di seere rek ne seen jéego yii ngeen jóge bàyyi ko ci sëriñ Amdi ba ci seen jataay bii tey, doy na ma lépp. Ngeen gën maa seereel ne maa ngi gën di yeesal sama jaayante ci sëriñ bi, di leen ko seereel, di gën di fas yéene feddali sama laxasaay, gën koo ànd ak yéen ci biir ak ci biti, tey ak ëllëg.
Loolu moo fi nekk.
Loolu moo fi nekk.
Foofu rek laa ci mën a yem.
Foofu rek laa ci mën a yem.
Li ma bëgg lépp.
Li ma bëgg lépp.
Sama diggante sëriñ bi.
Sama digganteeg sëriñ bi.
Moo di ànd ko ak yéen rek.
Moo di ànd ko ak yéen rek.
Ci jéego yi ngeen jéggi.
Ci jéego yi ngeen jéggi.
Ak jataay bu ngeen mën a toog, ma fas yéene ko ànd ak yéen ci biir ak ci biti, tey jii ak ëllëg. Noonu rek la demee. Noonu rek la demee. Na ngeen ma seereel loolu.
Delloo ma nag ab siyaare ci sëñ
Te ngeen dellool ma nag ab siyaare ci sëriñ Amdi.
Ngeen ma ko siyaareel bu baax.
Na ngeen ma ko siyaareel bu baax. Santal ma ko bu baax te gërëmal ma ko.
Am naa tawfeex ci moom.
Am naa tawféex ci moom. Ba ma ko xamee rek la sama xel daloon ci moom.
Après la ma bëgg ci moom am naa.
Jàpp ne la ma bëggoon ci moom am naa ko.
Dara lu sëriñ bi rek.
Dara lu dul sëriñ bi rek.
Kon na ngeen ma ko siyaareel bu baax.
Kon na ngeen ma ko siyaareel bu baax, santal ma ko bu baax, gërëmal ma ko.
Jot ma ko kàddu yi ma wax ak yéen.
Te jottalil ma ko kàddu yii ma wax ak yéen.
Foofu rek laa nekk.
Na ngeen wax ko ne ko sëriñ bi foofu rek la nekk ak yéen, tey ak ëllëg ñu jëm gëm a jëm. Noonu rek la.
Baat boo ci dégg nag bu sedd sama xol.
Am na baat bu ma ci dégg bu sedd sama xol. Sëriñ Saali li mu wax léegi.
Ku bëgg Cheikh Ibrahima.
Ne ku bëgg Cheikh Ibra laa.
Sëriñ bi rek a tax ba bëgg ko.
Te sëriñ bi rek a tax ma bëgg ko.
Loolu maa la ko gën a ma ni nga ko waxee rek.
Loolu sëriñ Saali ni nga ko waxee rek, maa ngi koy wax sama làmmiñ nga dégg ko, ñun ñëpp ñu dégg ko. Noonu rek la demee. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Bismillah. Sëñ Saliou, bismillah, bismillah. Waaw, tàllal, waaw, bismillah. Amin Mbàkke, amin, amin Mbàkke. Na ñëpp tàll. Amin, amin Mbàkke.
Tubaarkàlla, jërëjëf, jërëjëf Rési, jërëjëf Bachirou, jërëjëf Pape Moussa. Di santaat bu baax a baax a baax. Ah, général, kàddu yi Cheikh Mamadou Mountakha yi de kéemaan dëgg la de, dégg nga de, ku bëgg Cheikh Ibra laa. Cey xalaas, waaw, moom de xam naa ne moom dañuy ñëwaat beneen jotaay la ñuy ñëwaat ci kàddu yi, ndax kàddu yi moom dafa laaj jotaay. Fàttali ko waat Cheikh Mouhamadou Bachir. Xam naa dañuy dem ci Baye Cheikh Ndaw lay lan du ñàkk sax, xam naa ne moom di jàng moom gis-gis bu rëy bu mu ci am, ndax am na ci loo xam sëñ Bachirou dafa waxtaan ak Cheikh Ibra lu yaatoo yaatoo yaatoo, lu baree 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 bare, am itam lu ñu seqoon. Loola nag da nga koy gis ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Maa ngi fàttaliku sunu baay Baye Moustapha Seck, yàlla na ko fi sama borom yàggal. Mas naa toog fi nettali ni mujjug maam Cheikh Ibra Fall ci njaarim kon bi sëñ Bachirou yi nuyoo daf ko ne fanaanal, ndax sa baay damaa diggoon gan te appoon naa ko ci ba soxna may muy caat, te man ko doom jóg naa ba noppi, na ko boo fanaanee nag dinaa la booleeg mbooloo. Waaye looloo feeñ ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Baye Cheikh, Thiès na lañ bëgg a dem. Cheikh Ibra nag daa waxoon ne gannaaru jabar fa mu gën a wóolu lay denc ci cuujam. Naa Cheikh Babacar Lo, Thiès kat barab la. Bismillah.
Moom lañu ubbee muy kàddu yu sëriñ bi, nga xam ne kàddu la yoo xam ne ni nga ko waxee rek, kàddoom rek mat naa def émission waxtaan ci, ndax Sëriñ Muntaxa ñu wax naan bu nekkoon feneen di wax kon ay waxam dañ koy bind ay téere, rawatina tubaab yi ñoom xam-xam day na ñor. Kon kàddoom yi rek mën nañ cee jariñoo, waaye ni nga ko waxee rek lépp day delluwaat ca baay ba, digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall, taxoo gim taxoo woon ak moom ba ni nga ko waxee ci mujjam, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo teewee bi maam Cheikh Ibrahima Fall di wuy ju boroomam, nga xam ne bokk na ca lam ko waxoon mooy boo toogee bis dana ñëw ma dajale yoon wi teg ko ci sa loxo. Kon dafa mel ni tey bu nee kenn laa ci yéen wala man kat na ngeen xam ne ab Baay Faal laa, loolu day delluwaat ca way juróom bu tedd wa muy Sëñ Basiiru. Ñaan sama borom yàggal ko te wéral ko. Waaw, Cees nag moom xam naa ne dañ ciy ubbite rek, ndax maam Cheikh Cees dafaa def lu bare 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 bare. Bokk na rek ci comme ci ni mu ko waxee, mooy su ma doon wàlliw wuy jeexale wala góor yàlla guy jeexal, nee na doom Cees laay jeexale. Kon Cheikh Ibrahima moom Cees barabam la ko defoon. Cees it wax nañ ne maam Cheikh Ibrahima Fall mas naa toog ca Cees, daal di wax ne ah doom, li ma ngoor ci sëñ Bamba muy ëmbee ko ci sëñ Bamba, sanc naa Ndar, fecci ko wut picc ko wu fa. Picc ko nag mooy lu fa tuuru.
Daañ na doom ma sant ma sanc Louga, ficc ko wut picc ko wu fa. Daañ na doom ma sanc Ndànd, maanaam tekki ko wut piccati ko wu fa. Daañ na doom ba ma sancee Cees nag doom fa la piccate. Mooy nee na fa la ëmb ba tuuru, waaye nag doom njaarim laa ko tekkee. Kon dafay mel ni Cees moom am na lu fa nekk loo xam ne Cheikh Ibrahima am na lu mu fa dërloon, ndax nee na foofu laa fas yéene woon ay dëkk, waaye ndigalul sëriñ bi moo ko fa jëlee. Benn nit mooy dem na ci waxi Cheikh Ibra yooyu ci biir Cees googu rek bala ñuy ñëw ci nam fa duggee woon ak yooyu. Maam Cheikh it dafa toog daañ laa doom damaa dem caabi jël caabi ja. Caabi mooy Bambey. Daañ ne doom dem Khombole ubbi xomb ga, ne doom ñëw Cees doom jël li ci kees gi. Daañ ne doom Cees samay Ceesa. Kon bokk na ci Cheikh Ibra lam daan wax ci biir Cees boobu. Léegi Cheikh Ibra nag wax nañ ne bi mu nekkee Ndar la Serigne Malick Ndand ak Serigne Malick Guèye ak Serigne Makhtar Ñang ñoo fekk Cheikh Ibra Fall Ndar ne ko àllub Cees ba day gis nañ fa àll bu yaa boo xam ne neex naa liggéey la Yàlla. Waaw, tool yu yaatu la, àll bu yaatu la, waaye nag séeréer sa ñoo fa dëkke. Wax nañ ne maam Cheikh daal di ñëw xool si àll ba, looloo njëkk a indi Cheikh Ibra Fall ca àllub Cees ba. Ñi wax nañ ne maa ngi toxale ci Baye Moussa Seck sax mu ne 1998 la.
La Cheikh bi njëkk a ñëw Cees.
Moom la fa njëkk a ñëw, lu bokkut ak bi muy dal ci kër Sëñ Maam Mbay Lo, booba ca àll ba la yemoon. Bi mu ñëwee nee na mu xool àll bi, ñu ne ko àll bii day ñu ngi koy wax ndéey. Ndéey. Maam Cheikh ñëw daañ ne doom suuf si ci loxoy kan la nekk, ñu ne ko Demba waa Sàll. Mu dem waxtaan ak moom, waxtaan ak moom ngir jot ca suuf sax. Ba fa Cheikh Ibra dugg see daa tibb suuf si, daañ ne doom fii la ñuy wax ndéey, ñu ne ko waaw, mu ne doom dëkk bu neex a déey Alex borom la, daal koy tuddee Ndéey Fall.
Mooy Thiès.
Muy Thiès. Maam Cheikh nag delluwaat. Ba mu delluwaatee nag la dugg si waat dal ca kër Sëñ Ahmadou Baru Njegéen ga ca boor booba. Waxoon nañ ne sax am nañ amoon na fa kër goo xam ne kër gu mag la. Ba yàgg mu wax ne fii kat gandaxi iblis yi dañ maa jege.
Waaw, mooy kër gi mu njëkk a am Thiès rek.
Kër gam njëkk a am ca Thiès. Ca la wax sëñ Maam Mbay Lo ne ko nag damaa bëgg ñu fàggul ma fi kër. Waaw, kër goo xam ne it ca penku ba lay doon, muy Thiès. Sëñ Maam Mbay Lo ànd ak sëñ Ahmadou Barro Njegéen, sëñ Moussa Aram Jéy, sëñ ma dikke si sëñ Habibu Wadd ak sëñ Habibu Wadd ak sëñ ma dikke Wadd. Ñoom la keroog sëñ Maam Mbay Lo àndal, sëñ Moussa Aram Jéy, si sëñ Modou Wadd, sëñ Modou Wadd ndàngal ma ak sëñ ma dikke Wadd ak sëñ Habibu Wadd, ñu fàggu ji kër googa. Waxañ ne keroog bañ ko fàggoo ci moomeel, waaye nag booba tool li sëñ Ahmadou Barro Njegéen la woon. Booba moo fa yoroon ab tool, daa fa bay ay njàmmi, ñu naan toolub kër mooy tóokóor. Maam Cheikh keroog bi mu ñëwee wax nañ ne dafa tibb suuf si, daañ naa doom fii day yëngug weñ gi bari na fi lool, waaye man Ibra Fall day weñ mënumaa yàqal dara. Cheikh Ibra wax fa loolu, daal fay sanc nag. Sanc fa nekk. Wax nañ ne bi mu sancee sax ca jamono yooyu la fa sëñ Abdou Sakour Fall gane jamono, mu 1908. Mu sanc fa ab diir nekk fa, muy këram ga. Kon am na fa kër, waaye nag bëgg na fa ay tool yoo xam ne fa lay liggéeyale Yàlla. Te maam Cheikh daa dëkk bu mu sàkk dana fa sàkku àll boo xam ne fa lay liggéeyale borom Tuubaa. Ba mu sàncee Ndar, gis nga daa dem bopp jaara toj ko, def fa ay tooli maraîchage am ñuy liggéey di indi biir Ndar, mooy commerce mbir mi di yóbbante borom Tuubaa. Bi mu sancee Ndar nag moom maam Cheikh Ibrahima Fall, jaxasoo gim jaxasoo woon nag gouverneur ak mboolem ñi nga xam ne booba ñooy liggéey, ndax Cheikh Ibra bi mu dugg seen Ndar rek dafa def digganteem ak gouverneur mu jaxasoo ak ñoom. Dem ndax ba wax nañ ne biir gouvernance sax ay ndawam dañ fa daan liggéey, ni ko tubaab yi jege woon lool. Mu ñëw Thiès daal di woo gouverneur ne ko man de am naa fi kër, am naa fi kër, waaye àll bu ma liggéeyee laa bëggoon. Nee na ñu waxtaan ak moom, ci lañ ko daggal Daaru Bayri, mu tudde woon ko Daarul Baari. Maam Cheikh sanc ko di fa liggéey la Yàlla. Cheikh Ibra nekk fa, nekk foofu Thiès, installé fa, waaye nag fekk fa ay ñu baax ñoo xam ne ay nit yi diine lañ, mu daan ànd ak ñoom, daan dundal gàmm gi, danañ ci ñëw. Maam Cheikh nekk foofu Thiès di fa liggéeyal Yàlla, mu sanc këram googu. Léegi nag kon bu xëyee day nekk ca tool ya, Waxañ na tool ya amoon na fa guy guñ daan wax wéeru gën. Guy googu fa la Cheikh Ibra Fall daan wéeru, daan jàkkaarloo Touba. Waxañ ne bu xëyee daan wéeru, tàllal loxo bi ñaan, bu xëyee dem. Guy googu sax suma juumul fa lañ ko fekk ne ko kaay wuy sëñ Bamba njaareem. Waaye ci biir Cees googu xam nga nee na Cheikh Ibra nee na doom Cees fi laay falee góor, fi laay follee góor. Waaye nag ci zahir ak ci baatin. Zahir bi mooy bi Cheikh Ibra Fall nekkee Cees, ñu dem ba 1910, boobu Cheikh Ibra ngi Cees, ci faluk zahir gi laay wax. Tubaab yi boobu ñoo nekk Ndar di xëccoo mairie ba. Kosaar, tubaab bu ñuy wax Kosaar ak Masat ak Sabrol, boobu ñooy am lu ñuy xëccoo foofu ca mairie Ndar ba. Donte nag Cheikh Ibra Fall politique na lu yàgg, waaye bii nag beneen bi nga xam ne Cees boobu la ko fekkoon, kon wane na fa kéemtaan. Ñu wax Kosaar ne ko tee ngaa dem ca Cheikh Ibra Fall nga fekk ko Cees nga waxtaan ak moom, ndax moom kat bëri na mbooloo te jàmbaar la, te Cheikh Ibra Fall fii la nekkoon ci ñun ci Ndar, te boroom xel la te yeewu na. Kosaar nee na ma ñëw ci Cheikh Ibra Fall fekk ko Cees, ne ko man dey Fall dama bëggoon nga jàppale ma, ndax dafa am lu may lijjanti foofee ca Ndar, te su ma ko lijjantee day mën na maa fexe ba xam sëriñ bi fa mu nekk ca Cëyin Jolof, ñu indi ko Njaaréem. Maam Cheikh ne ko ah mën naa laa jàppale day ba nga gañe, waaye kon sama sëriñ bee nekk Cëyin Jolof da ngeen ma koy indil Njaaréem. Wax nañ ne sax tubaab bi keroog da koo laaj ne ko foo bëgg ñu yóbbu ko fa. Loolu la ko njëkk a laaj ne ko su ma gañee léegi sëriñ bi foo bëgg ñu yóbbu ko fa, mu ne ko Touba. Tubaab bi ne ko nag Touba moom mënu faa dem. Mu ne ah doom lii mas naa koo laaj gouverneur, mu ne ma munta nekk. Ma laaj ko Belees, mu ne ma munta nekk. Waaw lu tax sama sang ba munta dem Touba? Ñu ne ko suñ fóoree labbe yi dañ ñoo xamal ne Sëriñ Touba bu duggee Touba liñ bëgg ci moom duñ ko def. Waaw te it loolu nag maanaam lu wér lay doon, ndax Sëriñ Touba ba muy xaar nattu ya sa borom dana ko woon génnal Touba, ndax feeg yaa ngi fi moom Touba arasallaahu yaa ko wax, kon nattu yi du la fekk. Moo tax fuuree labbe yi wax tubaab bi ne leen bu duggee Touba li ngeen bëgg ci moom da ngeen ko am de. Maam Cheikh daañ ne kon looloo taxoon bëgguñu woon mu dugg Touba. Mu ne kon xanaa tubaab bi ne ko bu ma gañee daal mën naa la koo yóbbul Jurbel. Maam Cheikh daañ ne ah doom wax ngeen dëgg doom Jurbel kat ci dëkk bi la, ci réew mi la, waa baax na. Daañ ne ko kon dinaa la jàppale. Mu ànd ak Kosaar moom, mu ànd ak Kosaar boole ko ay taalibeem. Sëñ Maam Mbay Lo it ànd ak moom ca liggéey boobu. Waxañ ne bisu bu woote bi sax sëñ Maam Mbay Lo moo wut nit ñu bare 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 ànd ak moom ñuy woote ci. Keroog bi nga xamee ne Kosaar gañe na élection yi muy 1910, daa installé wu 1912, 15 janvier 1912 ñu lijjanti sëriñ bi mu ñëw Njaaréem. Loolu Cheikh Ibra Fall ndomb ak tànk loolu mu takkale woon Kosaar ca Cees la woon.
Ne lañ jëkkaat Baye Cheikh. Kon xanaa mooy li mu waxoon na falay fale falay folle. Baye Modou Mbaye Issa la ko waxoon doon Touba dëkk la, Njaaréem moo rek la, waaye Cees laa def muy sam pekk. Pekk bi kon mooy li Baye Cheikh indi. Mu ne ko waa luy pekk, mu ne ko mooy ruq bi nga am sa biir néeg di ca denc dund ga nga gën a fonk, na ko Cees laay fale góor, fa lay follee góor. Léegi nag Cees googu ñuy waxtaane tey la sëriñ Amdi Khady Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall sant waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall ngir ñu waajalal ko ngir wàccaayu gàmmu. Benn mooy defaraat bâtiment ya, maanaam finition waat ko, yeesalaat kër ga baas ba pare wëlbatiku waat nag toggi xéewali gàmmu gi nga xamante ne bii maanaam képp ku ci def ab dërëm xam nga loolu moom defe naa ne yéen a ma ko gën a xam ci guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax général Omar Seck nag teew fi, teewal fi alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Dama bëggoon Bachirou mi ci régie bi ñu affiché ma numéro général Omar Seck, ndigalal ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall la nag, moo dem murit yi ñuy seetaan ak mboolem biir réew mi ak bitim réew. Waa acca bismillah, kon ñu dem publicité ñëwaat. Tubaarkàlla di leen jaajëfal bu baax a baax. Xam naa maa ngi woon rek ci Baye Cheikh Ndaw lay lan am na lu mu indi ci Thiès ak nekkuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibra wax ne Thiès laay fale góor, fa lay fole góor. Foofu nag la ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall waaj ngir fas yéene gàmmu ji na ko ay kilifaam daa defee, tàmbale ko ci Cheikh Modou Moussa Fall mi njëkk a wuti Cheikh Ibra gannaaw maam Fall. Numéro baa ngi noonu affiché, ma fàttali rek 78 dafay mel ne waaw day mel ne dañuy changer 77 bi def ko 78, fekkee ne Basirou mi ngi may dégg waaw, 78 534 89 11, 78 534 89 11.
Sëñ Moustapha Sylla ngi nii toog, moom mi ngi door a egsi, mi ngi bàyyi ko ba Touba ci jotaay bi. Yow fàttali rek jotaay bi lépp ñu ngi koy def ci ki nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, sant waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall ngir ñu waajalal ko Thiès. Sëñ Moustapha Sylla, xam naa murid dinañ la sëñ Moustapha Sylla doon jot léegi ci kanam Cheikh Mouhamadou Mountakha bi ñu yóbbu addiya yi ak gileem yeeg li des ci màggal gi. Sëñ Moustapha Sylla ngi waat nii toog, moom danañu mën a leeral ndigal li mujj li fi mujj mooy gàmmu Thiès, mooy ndigal li mujj fi Cheikh Ibrahima. Général la sëriñ bi yabal ngir mu dem waajale kër ga. Numéro baa ngi nii, dañoo soxla ab lim nag ci addiya ju bari ngir général yóbbaale ko mu dem ca kër gi nga xamante ne bii moom la ñuy yeesal, ndax di fa xaar ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall mu sëñ Amdi Khady Fall. Lépp lu jëm ci bernde yi incha allah moom lañ fas yéene ak yeesal kër gi, moo xam matelas yi, moo xam bâche yi, moo xam basang yi, ba ci wanag yi nga xam ne loolu lépp sëriñ bi sant na général ne ko na nga ko yeesal. Kenn nettaliwu ma de, sama noppa ma may kàddu sëñ ki fi nekkal Cheikh Ibrahima sëñ Amdi Khady. Keroog bi nga xam ne seeti nañ kër gi ba ñëw, sëriñ bi daal di woote téléphone ci saasi, général uyu, maa ngi toog, mu ne ko xam naa diggante fii ak gàmmu jege na, waaye nag jëm leen ca. Daal di yëkkati nag ab lim moom sëñ bi na ko lii defal leen ko ci général. Waaw, kàddu gaa ngi noonu.
Jërëjëf sëñ Mamour. Ñu lay sant bu baax, di siyaare bu baax Serigne Moustapha Sylla ci teewaay bi ak pësteef fi mu def ba agsi, ndax yaakaar naa yoon wi jafe woon na lool, waaye maam rek ku ko jar. Di siyaare bu baax ba Cheikh Laylan moom ci ubbi gu ubbi Thiès, xol yëpp sedd nañ ci. Di siyaare sëñ Modou Guissé, ma fàtte ma koy nuyu sànq, ndax man la jël ma dama koy fàtte. Waaye si maam loolu maa ñëw foofu, damay ñëw ci addiyee Serigne Amdi Khady Fall yi nga xam ne si Moussa ko doon jotee léegi. Sëñ Amdi Khady wax ak ñun, dafa ma bëgg nag la ma ci jànge, ndax dama ko jàngat ci Sëñ Amdi Khady addiyeem ji doon ko mate wuñ ko, waaye ñu leeral ci. Xam nga 71 millions la joxe. 71 nag.
Lu mu jàpp moom?
Sëñ Amdi Khady génnul alxuraan, li mu def lépp alxuraan la.
71 lu mu jàpp?
Alif lam mim la jàpp. Alif 1 la, lam 30 la, mim 40 la, loolu 71 la. Te alif lam mim suñu Seex Faal waxoon ab tegtal la, salikal kitaab. Kon loolu yàlla tegtal la. Waaye Sëñ Amdi Khady la gën a yéem mooy sant nag yi mu ci teg, mooy sant isib alxuraan yi. Léegi nag joxoñ nañu, xam nga tubaab bi dafa jàng alxuraan.
Ah, 60 kon mooy kaay bi.
Waaw, sax bis mu amee taxul ay tabaraka sab yu xat sama rahmaan xame ko naqara ximi xol yëkum ilay yara wa yaa xami wana sama fana mas na wan sana xoy sakum ba alif lam mim yéen fi gisib la. Léegi nag Sëñ Amdi Khady, xam nga tubaab bi mu jàngee alxuraan moom ci liggéey adduna, ñu jàng alxuraan moo ko bind ko rek ñu toy waat, ndax tubaab bi fi mu toll nii mii yi nga gis ak waxtu yi ci alxuraan la ko jëlee. Sant is bi la jël def ko sant, mu def tiers, def sant jur seconde, seconde daw seconde daw sant jur minute, minute daw sant jur waxtu, waxtu daw 12 heures muy laa ilaha illallah. Araf yi soo ko wàññee 12 araf la, muy 6 heures ba 6 heures ci ngoon. Muhammadu rasulillahi, araf yi boo ko wàññee 12 la, muy laa ilaha Muhammadu rasulillahi, ci la adduna bi doxee. Kon alxuraan lañu Sëñ Amdi Khady delloo, mooy jëfi alxuraan la, moo tax Cheikh Fall kenn moom. Loolu li ñu teg 14 giléem.
Waaw.
Mu xam nga kon joxoñ nañu waxtu yeeg minute yeeg yëpp lañ ci jëfal yàlla, waaye ci ak woomal képp la ñuy delloo, ci ak may, ci ak xéwal muy waxaabu. Si yow leen xam ne li may wax. Bu jógee fa teg ca 45 barrières yi, 4 plus 5 9 la, te mooy neuf xalifa, mooy neuf xalifa Cheikh Fall. Waaye 1 plus 8 9 la, te mooy 18 safar. Waaye 45 mooy tombi fatiha yi, boo ko wàññee 45 la. Kon génnu alxuraan. Nga ñëwaat ci lan lu ñu ci tegaat 20.
Saa mboq.
Da ngay ñëw bu duufu, baa nga ñëw xëdi, baa nga ñëw wuduudu. Kon ay njëriñ képp lañu jël, waaye juróomi kaamil alxuraan yi, salaatul xams. Kon ak julli ak alxuraan mënoo ko jaay Cheikh Fall. Waaw.
Mu jiitu ñëpp.
Mu ci jiitu ñëpp, li ma la wax lépp ci alxuraan la dellu, génn ko. Kon kii joxoñ nañu ne suñ wax la mu doon wax ne kuy liggéeyal yàlla day mel ne kuy añ yàkkam bu añee yàkkamtee reer, seere yàkkamtee ndékki. Wax nañu ne kon minute yeeg waxtu yeeg ceet
Dafa wax ne booy sàkku ngërëma yàlla da nga koy def lekk ak naan.
Lekk ak naan.
Boo ndekkee yàkkamtee añ, boo añee yàkkamtee reer.
Ok, comme wax nañu ne joxoñ nañu ne ku jëfal yàlla ci minute yi ak waxtu yëpp nga ko war a jëfale. Kon te loolu sëñ Mamour, sëñ Amdi Khady soññee na loolu, dañ ci ñëw.
Kër gaa ngi nii ñuy wane de.
Waaw, lii danañ ci ñëw, soññee na.
Sëñ Cheikh Ibra dëkkoon 1904 ba 1915 am ñu ne 16.
Ak sa buñ toggee ci ndog yi, Li ëpp junni nag wàcc ci ndog yi, ñu pare ñu ne jeexal na, mu teg ca 30 nag ak 30 million. Ñu dem ci tabaski yi, mu joxe 2000 nag ak 200.
2000 xar.
2000 xar ak 221. Te 21 yi 2220 moo fa moom lañ waññoon.
Waaw.
Ba àgg ba ci kër Sëñ Muntaxa, benn ñëwaat ci kër gi mu dab ñu.
Mu na dabe.
Te ca 15 millions. 15 millions yooyu mooy mbuus ga ma yoroon. Kon yow xam naa ko. Ñu jógee fa ñu jub ci màggal gi, mu joxe lii mu joxe. Xanaa kon kii dencul dara de.
Fàkku na ba jeexal kay.
Waaye léegi kii ku nekk sa jëwriñ noo war a mel?
Bañ xanaa nag bañ a denc dara.
Loolu nag kon ñun ñi nga xam ne Aliou Cheikh Fall dafa ñoo yebal Thiès, ñu fa waajloo, ndax kii dequñu ko.
Lépp luñ fay def mën na ko. Waxoon naa fii ne kenn doyul doyul na ko dara, su ñëpp ba woon mu dem.
Waaw, kooku nag kon comme liggéey la bëgg na laa dimbali. Sëñ Lamp wax na wax ju am solo démb. Maa ngi jégal, dafa wax ne ma sëñ Amdi Xadi digg naa ci làmb ña mu ne képp ku ma liggéey la soobu ca daane li may def ne su ma ko defee woon jigéen sax mu def ko ndax maa ci tàbbi. Te loolu ñun fekk nañu Thiès. Kon sëñ Mamour damay
Damay laaj fii may waxee yow.
Waaw.
Fan la liggéey bi toll?
Ci waajal rek ni ko baaxoo waajale. Dimanche ci guddi la ma sëñ Lamp woo ne ma sëriñ bi nee na suba nañu ànd dem Thiès, muy altine ja ñoo ànd. Bañ àggee ñu xool lépp, waññee ko waat wax ko. Mu wax ne koroog sa kanam ci lañuy jot téléphone ci appareil suñu alaaji, daal ñu ñaanal mbooloo mi Aliou Cheikh Fall gépp, daal ne ma fi gàmmu xat na lool waaye danga fexe bañ gàmmoo fa. Waaw, waaye sant yàlla ba mu ne bu waxoon xaju fi dara du sotti bi ñu tàmbali, waaye comme nee na xat xat na nañ fexe bañ gàmmoo fa laa xam lépp dana sotti. Moo tax ba ñëwee ñëpp gis nañ la fa Aliou Cheikh Fall commencé. Waaw.
Fan la toll nii fi ne?
Waaw, moo tax ma taata ba ñëwee nag.
Waaw.
Ci lañu xool lépp lu ñu war a tàmbali ñu tàmbali ko, muy wanag ya ak li ñu fa war a defaat lépp, nga xamante ni sanitaire yi ñu fa war a def, peinture bi ñu fa war a def, lampe yi ñu fa war a monté waat.
Mu ngi nii.
Gis nga, waa kay fi mu lii mooy bâtiment bi nga xam ne bâtiment bi melu woon nii, lii ren lii démb la, weexaay bii démb la. Waaw, ñi nekk ci nii di finitionné ak di defar. Xam nga porte yi sax melul nii, porte yi ay yeneen porte la, waaye lii gàmm gi jub see tax ñu def ko nii rek ngir bëgg sëriñ bi bu njaboot gi ñëwee mën a am fu ñu ne. Gis nga ak sa fii lañ toll. Ñu ngi ci waajtaay nag ci kanam.
Te lii lépp moom faaw dañ koy finitionné ba pare ñu door a gàmm.
Waaw, ñu fa gàmm foofu lañ ne ala kulli xaal. Waaw.
Ba pare buñ noppee itam maanaam fas yéene nag waajal berndee gàmm gi.
Waaw, fi ñoo waajtaayu gàmm bokkut ak bisub gàmm gi. Suñ paree ci waajtaay bi war ñoo jublu ci gàmm gi la ci war lépp.
Waaw. Général di fàttali rek ne numéro bii ngeen gis mu affiché daal, lu ci waay def dana dem ci Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina mi nga xam ne moo waxoon ne Thiès fi lay fale fi lay follee. Thiès boo nekk noonu ngeen di gis fi la maam Cheikh Ibrahima Fall daan wootee gàmmu, fi la nekkoon ndigal yu ko fi daf masaan fekk fii la ko daa jëfe. Fii nag la ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima muy sëñ Amdi Khady yabal alali maam Cheikh Ibrahima te ñëpp ci lañ bokk. Général Omar Seck moo jiite liggéey bi. Gis nga bâtiment bi fii la sëriñ bi war a dal gàmmu ak njabootam, moom lañ war a yeesal nag. Ñu ngi ciy xaar ñëpp, ku am ciment indil, ku am fer indil, ku am suuf indil, ku am say nag jiitalal, ku am xar indil, ku am gileem indil, ku am ganaar indil, ku am sa ndugg sax indil. Fii daal fi lañ fas yéenee dundale guddi gi njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Sëñ Moustapha Sylla ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Tubarkalla, alhamdulilah, tubarkalla. Ah, yow de xam naa ne moom daa mel ne li ñuy wax naan am na loo xam ne dañ naan maa fekkee. Léegi rek bi ñu yóbbu àddiya yi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, kàddu Cheikh Ibra Fall bi yaa ko doon jottali ci jotaay ba, te yaa ngi nii toog. Ndigal li fi mujj mooy gàmmu gi, yaa ko wax ci sa làmmiñ ba ñuy laaj ci kàddu sëñ Saliou Fall Fassa moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall, Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu toog. Gàmm loolu nag lañ fas yéene comme ni ko ni li la tax a jóge ba Touba ñëw ci jotaay bi ci ndigal sëriñ bi ngir waxtaan ak àddina bépp ne ndigal lii moo fi mujj ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey Cheikh Ibrahima santoon na ngir ñu ñëw fas yéene ko waxtaan fii, nga bokk ci mbooloo mi yebal, xëy na yoon wee xat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Mamour. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Maa ngi nuyu bu baax. Nuyu Seydina Omar. Nuyu Baye Cheikh. Nuyu murid yu baax yi toog nga xam ni ñooy alal ji, alal jee ñoom. Waaye nuyu boobu ma la jox nag jaar ko ci sëñ Omar, dama bëgg ngeen jottalil ma ko Ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall, waaye moom it mu jàll leen ñu ko ci jëwriñu Cheikhul Khadim ji, di ñaari jàmbaar yoo xam ne bu nu yàggee àdduna yoon yi dina gën a dëng, yoon yi dina gën a dox, ndax yëngu bi ak dox gi rek la ñaar ñoo ñu bëggoon, muy Cheikhul Khadim ak Cheikh Ibrahima Fall. Ku nekk xam na ni day démb li ñuy wax yëngu, ku ne xam ne réew mi yëngu na. Ci li ko yëngal mooy doomi Sëñ Basiru ji, ku doon na baayam doon na maamam, ci dox doxinu waajur wa, waaye dox doxinu baayam ya, dox doxinu magam ya, di jàmbaar ji nga xam ni jàpp ne ku mel ni mu mustu am, ndax bëggam naa Cheikh Rafaalam ji yéem na ñëpp, jaaxal na ñëpp. Serigne Saliou daa mel da koo jëm ci pàddu, moo tax ba sëñ Maam Mor ne ces kàddu gi Cheikh Mouhamadou Mountakha da caa jaaraat. Bëgg naa Cheikh Rafal lool ci sëriñ bi rekk tax moo yey, ndax kun fi topp sëriñ bi jàmbaar ji nga xam ne nag fi moo fi toogee jotaay bi Cheikh Ibra Fall, sëñ Mamour ci la ñuy dalee. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, ak rakkam yëpp, ak mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gi, waaye ak mboolem ñi nga xam ni seen waajur yi ak seen maam yi ñoo àndoon ak Cheikh Ibra, ni ko Sëriñ Saliou waxe ba ma tudd fa Sëriñ Jiili Mbay ndax ma ngoon ca jataay ba. Ñu ñëw ci sëñ Amdi Xadi fi mu jële yëf yi ak li mu wax, ndeke jekk ku ne xam na ni sëñ Amdi ci pas-pas rek la nekkoon, aku fit aku dogu, ndax fekk ñu nu fi de, waaye dégg nañ ko fa ko Cheikh Sërif Assane Fall tegoon ak fi ko sëñ Amdi Xadi yóbbu. Ñu doog a xëy ni ko solal mbubbum Cheikh Rafal sa maam, boole ko mbubbum sëñ Assane toog ci toogu bi. Mu mel ni sëñ Amdi àndatut ak sagoom, kon ku ànd ak moom mënatoo am sagoom, ndax li sëñ Omar wax koor gee jiitu ci moom lan mas a gisee boolu toll nii mu toll, feese nii mu feese, weer yu mat sëkk, ñu xëy mu jiite laa coggal boole kooku xaalis ñu jiital ma ko fi nekk Seera Faal. Kooku mooy sàmm bu mag bi. Gis nga nag yi gaa yóbbu ci àll bi ak bëy yeeg xar yi di xaar ñu jur ak yëkk wu mag, loolu du càmm. Ak càmm day mel ni sëñ Amdi Xadi fi lam jébbale woon ci koor gi bi ndigal li daanoo, Tabaski gi ñëw mu def ko ni mu ko def, bi màggal ñëwee les fanweer la woon ca koor ga, màggal gi doon 60. Kon nag xanaa te teel na noo sakkan, looloy sàmm. Waaye dugg ci àll bi naan bu guddee wutal loolu lii moo balaa gaa yee dagg xar yi ak nag yi, yee nag kenn du ko dagg. Lee dem ci Isbu Tarxiya ci loxol sëñ Yuusu Jóob, sëñ Muntaxa dénk ko ko, Seex Rafaal jox ko ko, loola raw na. 60 nag, 70 million ak benn, 10 giléem ak ñeent, 20 saako yu mboq, 10 kaamil alxuraan ak juróom di mbindum loxo. Daaw amul, daaw jéeg amul. Waaye loolu nag la sëñ Amdi Moodu Mbend bëggoon, loolu la sëriñ Seex Jëmb Faal bëggoon, loolu la sëñ Moodu Aminta Faal bëggoon, loolu moo doon bëggu Seex Abdu Sakkoor ga mi fi mujjee toog ci doomi Seex Rafaal yi. Sama tey ju ne gàcceel na sama démb, boo ko sëriñ bi wax ku ànd ak moom ku nekk a tax. Kon ku ne xam na ni fu ko sëñ Amdi Moodu Mbend bàyyi woon, sëriñ Amdi Xadi Faal yóbbu na ko ca fas yéenee dem. La ma waxoon sëñ Moussa Mbar nii leen nanu bàyyi xel ci ni téeméeri nag yi ngeen dégg, Cheikh Moussa daa dugg ci oto bi dong taalagul bay accéléré. Bala nga woon a xam kuy sëñ Moustapha mu xëy ni suba ku yaakaar sëñ Moussa Mbar it moom nag wax naa ko ci Jannatu Maxwa. Su boobaa mu ne waa mu ne ko di nga ca ngay xamee ni fu murid yi toll ci yow, waaye su boobaa la follu yi xam fu Moussa Mbar toll ci moom. Foofii nag la jàmbaar jii ne alal ji Omar leen tifle ci noppam bii mu sant Sekk ci sëñ Seex Jëmb Fall la tudde alali Seex Rafaal. Mu ne ko dinaa la dimbali ba àddina bi teg seen bët.
Duggal këram. Boo nu cëpp kër sëñ see jëmb fekk jëfi Omar taxaw. Ku bañ ko la fàtte.
Nga ne cëpp ko sëñ Amdi Moodu mel ne fekk jëfam taxaw.
Ku bañ ko la fàtte. Fan lay fàttali ko da nga fay bàyyi dara. Omar ci biir kër gi ni fa lëng-lëngër fan daan teg ci Cheikh Rafal yi. Ndogu yi ñor di dem Touba ak Njaaréem. Mu ànd ak moom ba sëñ Cheikh jëmb fekk bàyyim sëñ Mourou Moussa Fall. Omar raam wuti sëñ Amdi Moodu Mbenda. Lu nekk xew na, waaye sëñ Amdi Moodu Mbenda moom ci la Omar jaaxale ñu bari. Ndax ñaari barab yi, Jannatul Maxwa ak Cees gii ñu ko yebal. Lam def jannatu ñaari mbaar ya, fa la ko njëkk a joxe 100 nag. Ci moom laa ko njëkk a dégg, 100 nag. Ci weeru koor. Omar ko njëkk a joxe ci yoon wi. 100 xar ak 60. Oto boo ko jox na ko dox ci, ànd ak kook alal Seex Rafal, bu sëñ bi wootee nga gaaw wuy ji, bu Omar xëyee yit ko Seex Rafal.
Ñoo koy particulier la jël.
Ndax munu koo yor.
Ndax bi ci
Ndax daa fas yéene wut a wor, daa fas yéene wut a wor Seex Ibra.
Ndax bi ci mujj rek mu yoroon ko ci fan yi ñu weesu la jox sëñ Amdi Xadi Fall carte grise bi.
Maa ngi ñëw.
Maa teewe kay, sama loxo la ko teg ne ma jox ko sëñ bi.
Maa ngi ñëw.
Waaw.
Mu doxal sëñ Amdi foofee. Ba sëñ Amdi def loo ko fa ñaari mbaar. Gor su baax sii di jàmbaar lool, bu aw fanam gën a gudd ak wéram dolleeku. Murit yi bëgg a dox yépp dinañ dox, muy sëñ Moussa Mbar. Mu nuyu ko. Wax ak moom ci mbaar yi. Sëñ Moussa ñëw fa dox dox yi ni murit wee. Mbaar mi 20 la ak 8. Yaatoo 10 meetar ak 8. Cheikh Moussa ko natt. Dem ca mbaar ma ñuy teg waañu natt ko. Waaye Omar bi nattee ba noppi dañ ma ni mbaar mi guddee lu ni toll dinaa ko jox Cheikh Rafal ci ay nag, ci ay giléem. 20 giléem ak 8 ci moom laa ko njëkk a gisee. Nee naa la 100 nag. Yooyu bokkut ak giléem ya. Mu ni nu mbaar mi yaatoo lu ni toll dinaa ko jox Cheikh Rafal ci ay nag. 20 giléem ak 8, 10 nag ak 8. Gor si toog moom la def ànd kook alal ji. Ñu wari dugg ci Tabaski mu jox ko 100 xar ak 60. Yéen a ko ànd at moom, vidéo yaa ngi fi.
Waaw.
Ñu dugg ci màggal gi génn, sëñ bi ne ko damaa bëgg nga ñëw demal ma kees. Sëñ bi de ko njëkk a yebal kees.
Waaw, mu tàmbali ko.
Keroog defe naa bi taxaw ci buntu kër gi dañ ko lebal 700 yu mu fayee. Dem Cees. Yëf yi aw fit la, sëñ Mamour. Aw fit la. Am na loo xam ne xajul ci ab am xel, ci xol la xaj. Omar mii ni muy doxe xajul cim xel, ci ab xol la xaj. Am xel rëyul, day xalaat. Ab xol nag moo ëpp àdduna.
Te boo xalaatee doo dem.
Boo xalaatee doo dem. Ab xol ëpp àdduna. Omar mi fi ne li doon dëgg dëgg dëgg. Ak ba ma dellu Tuubaa ci sama njaboot ga. Mu yilifoon Ndakaaru ba jox ko sëñ Amdi Xadi Faal tey.
Waaw.
Bu yilifoon Ndakaaru tey, sëñ Amdi Xadi Faal koy fanaanoo. Bu ci waat desee jox ma ma waat.
Maam lu mu jekku daal jox ko sëñ.
Sëñ Mbay Si la dafa nuyu sëñ Modou Aminta. Yàgg na. Boobu sama waajur moo yor ab daayira. Mois de août la. Defe naa ci weer yi ñu ne. Indi 70 000 jébbale. Sëñ Modou di ko xam yàgg mu ne fu ngay jëlee lii? Mu ne ko su ma jëm see ci yow lu ma jekku mu ñëw.
Ah di.
Su ma jëm see ci yow lu ma jekku mu ñëw.
Cey.
Fii de général jaar ak gaa yi. Ba jàmbaar ji doomi sëñ Modou Fall Mbenda ji. Keroog ba mu koy wax ne ko Omar góor nga, yaa ngi toog.
Waaw.
Omar góor nga, ba ko sëñ Amdi Modou Mbenda di wax yaa ngi toog, maa ngi toog.
Waaw, góor la.
Sëñ Modou gisee ngi toog.
Waaw, góor la de.
Saara yëpp dar dar ko. Omar noyyiwul, noppaluwul, artandikul, tëddul, toogul. Ba sëñ Amdi dem àjjana. Mu daan wuti sëñ Amdi Xëdi ñoo ànd.
Jàmbaar ji.
Doomi sëñ Asan ji.
Cey.
Mu joxe boppam, sëñ Modou gisee mee joxe boppam.
Waaw.
Sëñ bi ne ko fabul. Lam soññi woon sëñ Fallu fi ne ko joxe sa bopp rek yaa ngi ci soññee booba.
Fabul.
Fabul.
Cey.
Fal ni ko jekk na.
Waaw.
Moo tax Omar jekk.
Waaw.
Fi ne bi mu naan ko xat na waaye demal kees. Boobu sëñ Amdi la gën a xam dina jag.
Waaw.
Ndax ndigal fu mu la jiitu moo la fay, fu mu la yóbbu fu ne moo la fay jiitu.
Moom de yegsi na ba noppi sax. Te général dese na lu bari.
Moo tax Moo tax àddina bépp la ñuy waxal rek.
Nu mas a mel rek. Nu mas a mel, sëñ Mamour.
Fàttaliwaat numéro bi rek, 78 534 89 11. Ñoom daal jàpp leen ne Thiès moom barab la boo xam ne Cheikh Ibra daal la ko fa yabal, mu ànd ko alal ji, ñu fas yéene yeesal nag barab ba ngir xaar maam Cheikh Ibrahima Fall.
Xam nga li fekk
Damaa njort naa ku ñuy seetaan da nga fexe ba sa dara tàbbi ci yeesal gi.
Xam nga li fekk néewuñu bërki démb lañ doon gàmm.
Waaw.
La sëñ Modou Moussa Fall waxoon.
Waaw.
Benn sasee kenn ku nekk ci jumaa ji mu ne man jumaa ji laa soso.
Waaw.
Li fekk jumaa ji yëggul.
Sa maama ko waxoon de.
Waaw, bàyyi sëñ Modou, sëñ Cheikh Fall bàyyi góor.
Waaw.
Loo soso mu ne jumaa ji laa soso. Li fekk jumaa ji yëggul Moustapha du denc dara. Waaye li fekk sëñ Amdi Khady Fall diwul Tuubaa ak njaboot gi, Omar amutum xëy amutum ngont, ma nga Cees. Ñu baax ñëpp nag ñoom la ñuy waxal. Ak ñi yàlla mën a gan. Baa xam ne fi ne yéefar bu may dégg, tàllal naa la loxo.
Ah di.
Yéefar boo xam ne yaa ngi dégg sama wax ji, tàllal naa la loxo ci guddi Rasulullaahi gii.
Yow boobu kenn dal.
Bàyyiwuma ko yàlla bind.
Ku sa bopp féete kaw daa say tànk.
Say tànk tege ci suuf.
Sëñ Moussa Sylla nga lay tàllal loxo.
Boo yërëb dërëm xeebuma ko.
Ah.
Nawuma sa milliard bi. Ndax fi nga ko indi mën naa fay muy Cheikh Ibra Fall.
Mas nga maa wax nag. Na ma bu fekkee ne lu la yoon wi gàcc nga gàccoo ko.
Waaw.
Loo gàcc yoon wi gàcc.
Loolu la, loolu Madina Fall laa ko waxee sëñ Fallu.
Waaw.
Bu fekkee lu la yoon wi teg nga tegoo ko. Loo teg yoon wi tegoo ko. Ci yoon wi ëpp doole nit.
Ah.
Sëñ Amdi Khady lu ko yoon wi mas a teg tegoo na ko. Lu ko yoon wi mas a teg rek Amdi Khady tegoo na ko. Dégg naa ko baax di wax naan.
Yoon wi bëri na doole de.
Dégg naa ko baax di wax naan.
Waaw.
Ku mën a leb ngénte war a mën a leb jox sëñ bi.
Ngénte xanaa.
Ngénte lii. Rey am xar wut saakub ceeb. Potu tamaate. Ku ko mën a lebi war a mën a leb def ci guddi Rasulullaahi.
Jàmbaar jaa ngi nii de, sëñ Amdi Khady.
Yàlla na fi yàgg lool ci wér.
Yàlla na ko fi yàlla yàgg lool te
Fa ko bàyyam bàyyi woon. Yóbbu na fu kawe njottul jaam ñi. Te xam nga lu jafe. Dem yóbbu. Dem yóbbu. Moo gën a jafe. Dal na sëñ Amdi Khady.
Waaye sëñ Moussa Sylla yoon wi bëri na doole lool de.
Yoon wi ëpp doole nit. Dama ne la bu fekkee Mamour lu la yoon wi teg nga tegoo ko. Sëñ Mamour loo teg yoon wi, yoon wi na ko tegoo.
Yoon damaa gis Damaa gis ne yoon wi loo ko gàcc mu yóbbu ko.
Te yoon wi ëpp doole nit. Yoon wi ëpp doole nit. Moo tax fee ñu jëm nga xam ne moo nu fi tax a teew. Nga toog toogaay bii.
Waaw.
Baye Cheikh toog, général toog. Numéro bii ñuy joxe.
Ay milliards lañ fi bëgg de.
Ñi yàlla mën a gan ca nekk biir Ndakaaru gii nga xam ne fi lañ koy tàmbalee.
Waaw.
Nan jaar ci numéro bi 78.
Thiès de moom. Thiès de ko xam dara moom kenn du la fa jiitu moom Thiès.
Moom mi ñu fa yebal xam na ci dara. Ban ko yebalagul Thiès ak bi ñu ko yebalee Thiès bokkul.
Thiès de mbiram daa gaaw lool général ah.
Waaw.
Thiès lu mu jàpp moom.
Ndeysaan. Xam nga yow damay dugg ci lasaraar, du ma sëriñu lasaraar.
Waaw.
Waaw. Xam nga nit ñi dañoo doy waar soo ko waxee général te man liggéey Cheikh Fall rek.
Waaw, liggéeyal Cheikh Fall rek. Waaw, liggéeyal Cheikh Fall rek.
Waaw, xam nga liggéey Cheikh Fall day ubbum xel. Da lay may xam-xam yoo xam ni du ñuy jàng.
Waaw waaw.
Ndax Cheikh Fall mel noonu. Ñu may wax Baye Cheikh mi xam na ci dara. Waaye di leen déglu yaak Cheikh Moustapha daf may dàqal.
Maa ngi fàttali numéro ba tey de, mi ngi nii affiché de.
Ndeysaan.
Waaw, ab lim daal lañ soxla pour mu dem Thiès.
Ndeysaan.
Thiès nag maam Cheikh Ibrahima Fall moo fa woote.
Waaw.
Fa la daa gàmmoo.
Waaw.
Sëñ Abdou Sakkoor Fall doomam ju baax jooju moo fa njëkk ganee jamono.
Waaw.
1908 am ñu 1909. Góor yàlla ñu baree baree bari. Cheikh Ibrahima takkal na dem fa ndombal tànk. Ñi ngi ziar bu baax waa kër Baye Baba Ngom. Sunu Baye Cheikh Ngom moo ko fi nekkal, ñi ngi ñaan sunu borom dolli ko tawfeex bu baax. Ku jàmbaar la Baye Baba Ngom ca mag ña la. Di ziar bu baax waa kër Baye Mut Seck Sersan. Baye Baara Seck moo ko fi nekkal, ñi ngi koy ziar bu baax a baax. Waa kër Baye Cuun Samba, Baye Cuun Samba Naar, Baye Motara Seck, Baye Motara Cuun moo ko fi nekkal foofu ca Thiès. Ñu ngi koy ziar bu baax. Njabootu Sëñ Abdoulaye Yakhine foofu ca Murit ga, soxna say bata, ñu ngi koy ziar bu baax, ñaan sama borom defal ko tawfeex bu baax a baax. Waa kër maam Cheikh maam Babacar Lo, muy sëñ Mbay Lo, sëñ Amdi Lo di ku baax, di kilifa, ñu ngi ñaan suñu borom defal ko tawfeex bu baax a baax. Waaw, waa kër maam Matala Mbay ak mboolem góor yàlla yi nga xam ne Cheikh Ibra da leen dëloon ñu dëkk Thiès.
Waaw.
Sëñ Idrissa Ndiaye ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Defaru sëñ Ahmadou Seck également mi ngi foofu ci Thiès. Di ziar bu baax sëñ Xaadim Lo Gaydel, mboolem kilifa yi nga xam ñi ngi Thiès. Sëñ Assane Kane, ñoom ñëpp fàttewuñu leen, dañuy ay suñu ñu baax ñoo xamante ne bii lu baax rek leen ñor te wane li wane yoon. Waaw.
Ngay wax ci Thiès.
Waaw.
Ci tudd sàkk yaay Debbo Samb.
Waaw, ma ngoog danaa ko doon ba xëy doon ko.
Dégg naa kat sëñ Fall di nettali fa la ko sëñ Muyunte Fall njëkk a joxe 4 million.
Te Thiès.
Yónni ko Serigne Cheikh Fall Khady Guèye.
Ñu gàmm bu bët set. Mooy addi ji sëñ Fall di yóbbu. Mu lëmas ko ci am musuwaar. Mel ni moom moo ànd. Sëñ Cheikh ak teggin ya. Lëmas ko ci musuwaar dugg ko ci loxo bi. Dox ndànk. Sëñ bi Sakkoor nga toog di leen xaar. Bi sëñ Cheikh a diggee nuyoo mu ne ko ana Moodu Aminta. Mu ne ko ma nga fa. Sëñ bi Sakkoor daal yàkkamti. Ni ko fu mu ne mu ne ko ma nga fa. Sëñ Cheikh a diggee ni ko moom ma yónni woon de. Mu ne ko lu mu wax? Mu jox ko ab nuyoo. Defe naa 8000 su ma juumul. Maam yaa maam jàpp ni loolu mooy addee ji. Mu ne ko du ma ko def. Sëñ Cheikh ni ko ah bàyyi te def ndànk rek. Waaye bi mu làmbee poosam génn musuwaar bi fop addee teg ci loxoom. Sëñ bi Sakko ni ko lii lum la mu ne ko loolu de 4 million la. Sëñ Moyinta la ko jox. Mu ne ko duma ko xóomtoo ca kaw laa koy wax. 800,000. Alaaji Seex Wàdd mu ni Faal mu ne ko kaay daw marché wutali ma gaal. Moo tax li nga wax ci ndombay tànk de fa la nga koy takkee. Barki démb lu sëñ Fallu jox sëñ Amdi Xadi. Ndomba gi takk na ko ci dootul tekkee ko. Ku bëgg a bari le da nga jox sëñ bi.
Waaw.
Ku bëgg mu tonaw da nga jox sëñ bi.
Kon de joxe ko Cees.
Xam nga sëñ Mamour.
Waaw.
Baye Cheikh daf ko wax dana mu ñëw kees jël sama kees.
Waaw loolu la.
Kees 330 la. 1980 mooy Cheikh Ibrahima Fall. Kon 1980 divisé par 6 day jox 330 mooy kees. Kon Cheikh Fall kees keesama. Dégg nga ni ma wax.
Kees na ñaari day def moom.
Waaw kay kees day def. Léegi nag Cheikh dafa waxoon ne xasaa inu rahmati fi la tiim. Fi la tiim.
Waaw loolu
fi lay fële góor fi lay fële góor. Waaye Cheikh wax na ko ne su ma ko jeexale kees lay jeexale.
Nee woon na sax de ndaw lu bëgg a tënjël.
Waaw.
Cheikh Ibrahima ko wax de.
Waaye xam nga Waaw.
ndaw lu bëgg a tënjël. Nga xam ne njël da lay yóbbu.
Waaw.
Cheikh Ibrahima na nga dëkk Thiès.
Waaw. Ndeysaan di sant bu baax sëñ Cheikh Lo.
Waaw moom sëñ Maxtaar Lo.
Moom sëñ Maxtaar Lo. Waaye li sëriñ bi wax, sëñ Moustapha wax léegi kàddu gi leer na, rafet na. Waaye gis nga gis naa fa ay nit yoo xam ne man mi fay fanaan xam naa li ma lay wax. Day bàyyi ba guddi ñoom ñu gaar seen oto dugg ci barab ba, ñëw ba ci kàddu googu wala foofu wër ko ñaan seen soxla génnaat. Te da ngay leer ñu koy def kilifa la ñuy def. Waaw, nit nag dana am lu mu xamul. Wolof nag day wax ne am loo xamul ñàkk loo xam wuti ko da koy gën, ndax soo boo ko ñàkkee wuti ko boo ko ay mën laa jariñ. Waaye Cheikh Fall fu am yéene dëkk fa, Cheikh Fall kii du moroom. Damay wax ne lu Yàlla bind Cheikh Fall lépp doole. Waaw loolu nag man ne borom digg yi lay waxal. Waxuma koo xam ne xelam génnul tëli bi.
Te muy dëgg.
Kii dégg lay waxal. Cheikh Fall doole ji daa bëri ci Yàlla. Li xew xam na ko. Ki mën a tibb suuf wax nga ko léegi ne yëngu weñ jéem a jaaxal waaye duñu yàqal. Te yëngu weñ gi bi ko Cheikh Fall waxee ak bi mu amee toll na ci 50 at wala lu ko ëpp wala ko ëpp. Kon kooku xam na lay xew. Kon kooku fu mu wax ne fii barab la baax naa dëkk rek. Boobu barab la. Dafa la amoon yéene dëkk fa ba simmeeku fa. Ba def na fa loo xam ne fu dul Cees amu ko. Te loolu ñu may dégg te xam Cees xam nañ ko. Muy bërëb boo xam ni wax nga ko léegi bërëb bu neex a diyaale.
Aas naa fi. Boof naa fi nen naa fi te danaa ko tojtal.
Ndeysaan waaw dëgg la de. Muy bërëb boo xam ne wax na ne bërëb bu neex a diyaale Yàlla la. Muy bërëb boo xam ne gi nga Cheikh Fall ku doy waar la. Gi danaa fa gis léeg-léeg koo xam ne sax day liggéey tur Yàlla waaye foofu la koy liggéey see. Day dox dox ba agsi foofa toog di liggéey tur Yàlla ngir bëgg te foofu nag day bërëb bu gaaw ndax Cheikh Fall fu mu tànn ngir bëgg faa dëkk rek. Su téenee jàkkaarloog borom.
Foofa gaaw na.
Madina Fall barab la. Foofa Cheikh Fall dëkkoon barab la. Fa la Cheikh Fall di gàmmoo. Jëfi Cheikh Fall nag jamono ji may waxee yow, ku ci bëgg a teg sa bët xoolal si am di Xadi Fall. Te Cees la joxoñ. Gis nga bi mu laajee Sëñ Muntaxa, bi ñu ko laajee ne ko Cees wala Njaaréem, bu Sëñ Muntaxa ne woon Njaaréem, Sëñ Imdi raafal Cees, Njaaréem lay wuti. Bu Sëñ Muntaxa waxoon Mbàkke, Sëñ Imdi raafal Cees, Mbàkke lay wuti. Bu raafal bu ne woon Ndakaaru, Sëñ Imdi Xadi Ndakaaru gi lay gàmm. Waaye dégg Sëñ Muntaxa ak dégg Yàlla ja, mu ne fu mu ko mujj a defee. Waaw, fu mu ko mujj defee fa la Yàlla fa la mu nekk, mu ne ko Cees.
Waaw, biñ ko
Fa la ndigal la mujj.
Fa la mu ndigal la mujj, mu ne ko Cees, mu ne kon boog Cees. Kon nag fi mu toll nii ndigal yeesaat na, ndigal dollikuwaat na, xéewal dollikuwaat na, yërmaa dollikuwaat na. Ndigal lii ko fi mu toll nii gàmmu Cees, ku gàmmu si bokkut ku gàmmu si wul. Ndax Sëñ Muntaxa ko digle. Sëñ Muntaxa damay wax ne damaa jàpp ne daa dajee kii du Sëñ Basiiru bindu ci Cheikh Fall te da génnul. Ndax bëggin gi ak jàppin yu Cheikh Fall ñekkul ni am na lu mu xam ci Cheikh Fall lu waxul kenn.
Waaw, am na lu xew kay.
Am na lu xew
Wala Sëñ Basiiru bàyyam dégg ko ci Cheikh Fall lu mu déggul kenn. Ndax nii mu déggee Cheikh Fall ak nii mu jàppe Cheikh Fall, adduna bii ñu nekk mel ni moom rek képp laay wax ne seul moo ci raw te kenn dëbb ko ci. Dégg nga wax ji, waaye déggal na mu wax. Sama xel dal na si am di xet yi.
Waaw.
Waaw, te dégg nga wax jama fa waxoon ku dul Cheikh Fall maamam. Wax jooju waxoon na ko fi.
Njàmbaar gi daa yàgg.
Waaw koy kon nag Sëñ Amdi Khady yeesal na pas-pas yi, yeesal na ruu yi.
njàmbaar gi daa yàgg.
Te wax naa ne fi mu toll, li mu wax ne lu waaye di yéene ci liggéey bi ne doon loo bëgg. Bu dee aw yiw danga ko gis, bi dee safaan na ko gis. Kon Mbàkke bañ yéenee lépp jag. Daana lu ci waay jéem man ko ndax Yàlla tëliwul dara.
Te
Daana Yàlla amul kumpa. Lu ci waay jéem man ko gi nag fa laa bëgg ñu taxaw fa. Foofu la àlli Cheikh Fall nekk ci njiital réew mi. Baye Madi Kébé njiital bitim réew suñu Ousmane Yadd di ay jàmbaar. Soxna yi soxna jaari ba Xam naa ne numéro su ma nee jàll ku bëgg a bokk ci daara ji rek nga woo ko.
jàmbaar yi de waaw.
Waaye porte parole bi toog ni suñu baaxu kër yaa.
Waaw nee toog.
Sëñ Moustapha li ma wax léegi, ñii ay jàmbaar lañ, ay gor lañ. Ñoom yàkkamtiwul lu dul dégg ndigalul Cheikh Ibra Fall, ñu fas yéene koo jëfe. Te wallaahi fu ndigal li accès Sëñ Mamour xam nga ci dara, du fi fekk téeméer. Waaye xam nañu lu Cheikh Fall bëgg Yàlla, lu Cheikh Fall bëgg Yàlla bëgg ko, te Yàlla mu bëgg mu am. Foofu lañ ko teg.
Dañuy xëccu rek.
Ndax Cheikh Fall bu xasee bëgg lu am cër ci Yàlla day jóg ngir def bëgg googu. Doomu aadama nag nuroo gi bind bi moo tax ñi sàggane bëggu Cheikh Ibra Fall. Waaye li am cër ci Yàlla wala doomu aadama yi am cër ci Yàlla xam nañ bëggu Cheikh Fall ni ci Yàlla mel. Ala kulli ay nday am. Moo tax sa loolu lu ko may nag jëfe bëggu Sëñ Tuubaa gi. Mooy Sëñ Maam ren bàyyi Sëñ Saliou Fass sama baay bu baax ba maa ñaan Yàlla guddal aw fanam.
Amiin.
Moo waxoon ne Baye Ibrahima Thiam moo wax ne
Sëñ Njaaréem, sëñ Bamba lu mu bëgg mën naa ko.
Loolu Cheikh Fall saxal ci xam nga Sëñ Tuubaa lu ko
Nee na Cheikh Ibrahima moo ma ne sëñ Bamba lu mu bëgg mën naa ko.
Xanaa xamoo Sëñ Tuubaa lu ko waaye yàgg defal mu rafaatale loola. Cheikh Fall foofu la nekk, lu ko waaye Yàlla defal mu rafaatale loola.
Mu rafaatale.
Fi doon ni kii liggéeyee Cheikh Fall lu mu bëgg mu am. Moo waral Sëñ Moustapha wax léegi ne fit bi ak jom ji loolu du yow, waaye Cheikh Fall tàbbi. Cheikh Fall nag ni nga toll nga koy liggéeyale. Fi mu toll nii ñun niñ toll la ñu liggéeyale Cheikh, te Cheikh Fall ni mu toll lay ñëwee.
Xam nga sëñ Omar, li ñuy wax naan kenn ku ne ak fi la saxaar gi dabe. Sëriñ Moustapha Sylla mii ci Ndakaaru, moom sëñ Modou Aminta.
Jàmbaar la lool.
Sëñ Moustapha Mbar dana toog ca daara Seexul Xadiim ja ca Mbàkke. Xéwal yi nga xam ni moom la Omar di indi ak ñi mel ni moom, ci buñ ko indee bon sañoon yóbbu ndab li, ndax bu subaa dañoo bëgg a toggaat indi ndab loolee. Sëñ bi da sëñ Moussa daa toog ni su ma amoon ñaari bool yu mag yoo xam ne bu ñam yi ñëwatee ma sotti ko ci. Ba kàddoom daanoo, sëñ Fallu yónnee, sëñ Moussa jug dem barab ya. Ban demee ca barab ya bay weññeeku, sëñ Moussa Sylla mii ci Ndakaaru lan fekk xumu ku ko déy, waaye Ndakaaru lu jógee ko otoom indi 22 booli. Sëñ Moussa ne ah, su ma xamul lii kat bëgg lépp lii, ma ne ko del bëgg, ndax loo bëggate mën naa am. Loo bëggate mën naa am. Xam nga ni da nga egg foo xam ne sëñ Mamour jaxasoo ak Yàlla. Xam nga kaasum ndox bidon bii boo duggoon ci géeju Ndakaaru sotti ko ci, kenn ëppatulam ndox. Bidon bii lii ci des ko su nga dugg géeju Ndakaaru sotti ko ci, kenn ëppatulam ndox. Da ngaa jaxasoo géej. Mooy addiya ji ñuy tudd, mooy liggéey bii ñu sëñ bi woo, ñu ciy dem di ko liggéeyal ak di ñëw di ko jox addiya. Xam nga bu ñuy wax waa waar wa, waa waañ waa tax. Sëñ Moussa Mbar nee bu ñu dee wax waa waar wa, waa waañ waa tax.
Alhamdulilah ndax Yàlla.
Bu ñuy tudd alali Cheikh Rafal ji, mbooloo bu nu àndee faaw ñu am njiit ba dëgg du mën a nekk ci ñoom. Mu ne sute ñàkk tudd Omar, waaye sëñ Babacar Korea mee bàyyi mu dikk Kebe, jàmbaar yooyu mu tudd réew mi ak bitim réew, ñoo tax ñuy wax alal ji.
Maam yett gën na.
Am na ñoo xam ni mosoo dégg seeni tur, mosoo gis seen jëmm, te fu alal ji daanoo la tax mu sotti, Omar xam nañu tax mu sotti.
Maa ngi siyaar Baye Fall dëgg.
Baye Fall dëgg.
Kon ñu ngi nuyu bu baax soxna Jaañ Siise moom mu nga wax jaalibatu, Yàlla leen boole.
Sëñ Mamadou Lamine borom Touba Fall Cargo.
Waaw.
Ca Corée du Sud waaw.
Waaw, waaye nag di woo tey jii rek sama soppe yi nga xam ni lii ma Yàlla nattoo dogal ma di koo def muy wax.
Ak ngay jàmbar.
Danoo wax ni wax ji da leen a neex.
Waaw, ñun ñëpp.
Kon koo xam ni li Moustapha di wax dalaa neex, li muy jottali sëriñ bi neex la. Tey damaa jugee Touba ñëw Ndakaaru ngir bëgg a bokk ci yeesal gi. Kon maa ngi ci woo sama soppe yëpp.
Moussa kat yow ñëpp nga war a neex ndax sëñ bi ne da nga koo neex, sëñ bi ko wax.
Waaw, moo ko waxal boppam de.
Ba mu lay woolu man maa la woo.
Alhamdulilah.
Yaa ngi koy fàttali.
Yaa maa la dégg ci rajo ba.
Waaw.
Maa ngi ci sëñ Fall di ko jox ndékki.
Ma wul sëñ
Nga ne ubbil bunt, nan ubbi bunt yi.
Waaw.
Sëñ bi nee na fu mu jaar na ñëw.
Sëñ bi laa soxla, maa la woo de.
Na sëñ bi ñëw. Kon koo xam ne Moustapha neex na la.
Waaw, sëñ bi ko wax.
Ma lay ñaan gi jëmmi Cheikh Rafal.
Man nag bala sëñ bi woo man xaw ma loolu sëñ bi day.
Déedéet, waaw.
Man maa la woo.
Waaw.
Ba nga ñëwee nag ba ngay sëgg di dee nag la ñu jug mën a alhamdulilah rabbil alamin ca jotaay ba. Mbooloo mépp jug na ah Moussa tey am na loo xam ne sëñ bi ne dama.
Waaw, moom day loolu la ma wax, damaa ñëw mu ne ma dama laa gisul rek. Moustapha ma ne faa mu ne ma li may ñaan suñu borom moo de mooy nga dajeeg tawféexi Serigne Touba.
Déggal loolu.
Moustapha ma ne Fall mu ne ma man danga maa neex. Bopp bi sax bi ma ko njëkkee wàññi daa mel ne sax dégg naa ci ay wax.
Sax danga maa neex.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Kon ñi nga xam ne sëñ Mamour
fàttaliku ñuy seetaan ñëpp ne sëñ Mourou Moustapha la jur ndeyam de.
Waaw, dëgg la de.
Buñ ko jàpp, buñ jàpp ne Moussa mu toog ne di wax. Sëñ Moustapha la jur ndeyam.
Waaw, waaye sëñ Mamour Waaw, tey damaa ñëwee noo xam ni su ma sañoon bu subaa ñëpp dañu yëg damaa ñëwoon Lamp Fall.
loolu tamit sëñ Moussa. Waaw.
Ngir koo xam ne sa wóllëre laa. Baa yow nga sopp ma wala man ma sopp la. Baa nga sopp ma ci gisuma la. Tàllal naa la loxo ci Thiès jii ñu sëñ Amdi Khady Fall di yeesal loxo.
Ab lim de lañ soxla général mbaa.
78.
Waaw.
534 89 11.
Waaw.
Tout droit ci Seydina Omar Seck général.
Waaw, moom lu fi ñëw daal ci Cheikh Fall.
Sëñ Mamour, li may wax foofu mooy li ñuy laaj pour nga xettali ñiy dégg wala ñiy joxe. Ñu xam ne seen ndimbal képp lañ ci bëgg. Waaye li Cheikh Fall bëgg xalaa kulli xaal dana am.
71 millions koy mën naa gàmmu.
Waaw kay, kon jeex na li Sëñ Moustapha wax nag.
60 nag.
Waaw.
71 millions mën naa gàmmu.
Li Sëñ Moustapha
waaye lee daa raw, ñu bëgg li ci des raw.
Waaw, li Sëñ Moustapha wax ne soo jëlee lii sotti ko ci géej kenn ëpp la ndox. Waaye soo jëlee lii sotti ko ci ndox mi ndax mën ngaa xam loo yokk ci.
Déedéet.
Waaye soo fa tànqee ak bërigo yóbbu sa kër ndax mën ngaa xam loo wàññi ci ndox mi.
Déedéet mukk.
Cheikh Fall noonu la mel.
Jaajëf Seck, jaajëf Seck. Waaw, ku jël lii sotti ko ci géej gi.
Munoo xam loo yokk ci.
Munoo xam loo yokk ci géej gi.
Boo ci tibbee paan Munoo xam loo wàññi ci géej gi.
nga duy bërigo yóbbu. Sëriñ Bango. Loolu tax ñu ne sëñ bi géej la.
Thiès daal xam naa ne dëkk bu doy waar la moom. Xamoon nga ne général Cheikh Ibra seexal na fa am tan. Sëñ Moussa Sylla am tan yi di naaw. Cheikh Ibra seexal na ko Thiès. Baye Moussa Seck na ko wax fii ci jotaay bi.
Mu jug ànd ak dongaam dem.
Tan bi dana cëpp ci ëtt bi. Saam Seex na doom lii lu mu ñu ne ko am tan mu ne bu ma neexee mbooloo topp ko de. Ñu ne ko waaw Fall mun a jàppal leen ma. Ñu jëm si ci tan mi naaw. Xam nga dafa day dem ba dugg ci jaww ji. Ñu topp ko topp jàpp ñu ko nees suuti naaj wi tàng rek tan mi ne cëpp. Kenn ci mag ñi ne ko nuus jàpp. Cheikh Ibra na ñëw na, ñu ne ko waaw, mun a indil leen ma.
Ndeysaan.
Ñu indi ko saam Cheikh tiim bopp tan ba boppam bu ndaw boobu. Ñaan walam walam tox li daal dina bàyyi leen ñu bàyyi. Mun a jiif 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 mënta dem nes tuuti ñetti tan naawe ca àll ba na cëpp. Nes tuuti fukki tan ak nangam naaw na cëpp ba ëtt bi yëpp di ay tan. Mag ñi di wooy nag naan jàpp tan def ko seex ku du dooy moom say bu njaay say may yëggu ca.
La ilaha illallah. Bàyyi sëñ Modou Moustapha
Baye Baba Ngom ak góor ga sant Jéey ñoo jàpp tan ma ca Thiès.
La ilaha illallah.
Cheikh Ibrahima lu ne def na ko Thiès.
Waaw waaw waaw.
Baye Cheikh.
Waaw waaw, Baye Cheikh waaw.
Waaw.
Jërëjëf Ndaw.
Daanaka da ngay bëgg a diglu rek. Sëñ Moustapha fi mu ñëwee. Daa mel ni tubaarkàlla daal. Yeex naa ñëw lool sax.
Waaw kay, wax dëgg yàlla.
Sant rek, sant rek.
Comme ni mu ko waxee rek, ñu ngi soññewaat bu baax a baax ci liggéey bi. Ngir bu kenn xeeb dara, waaye bu ko kenn yéem. Ndax lépp loo yéem Cheikh Ibra jox na Sëñ Tuubaa lu ko ëpp. Waaw, te Cheikh Ibra ci lim ñuy woo yàlla rek la. Te yàlla moom ku mu lekk sag jot rek perto. Waaw, te wut yàlla ku mu taxa tardé. Boo jógee dabe te doo tardé sax. Macha allah, kon ñu ngi ciy woo ñëpp rek ci liggéey bi. Tubaarkàlla. Waaye di santaat bu baax nag, tey ñaanalaat bu baax Sëñ Amdi Xadi, sa borom yàggal ko te wéral ko, ne ko Sëñ Moustapha waxee. Jàmbaar la loo xam ne képp ku jamonoonteeg moom sa pas-pas sax su woyofoon mën naa yéeguwaat, ndax ci jëmmam rek boo ko xoolee ak ay jëfam. Ndax toxale naa ci làmmiñu Baay am ni Touba Njaay, mu ne bis Sërif Asan toog na, Sëñ Amdi Xadi ne dukk dukk romb ko, mu ne doom sama ndaama lii ba demee ba jot buntum néeg fa góor ñey tëlee fa lay tàmbalee jëm kaw. Kon damaa yaakaar waaw Baay am di Touba Njaay.
Sëñ Mor Ndiaye yenn noona.
Mi ngi noonu. Kon dafay mel ni njàmbaar gi da ko donnewaat ca baay ba, waaye cërub Cheikh Ibra bi, ndax Cheikh Ibra amul yaafuus. Cheikh Ibra képp ku jamonoonte ak moom sax góor nga, rawat na ñi meññul boppam, rawat na Sërif Asan mi nga xam ne Cheikh Ibra Fall moo wax ne doom damaa jur buur fëri, jur sëñ Bamba, jur sama bopp. Daañ laa doom mënu saa Fall buur fëri la, su ma ñëwutoon jamono sëñ Bamba ñëwut jamono doom mën naa àtte jamono. Daañ ne doom Mamar Talla Fall sëñ Bamba. Daañ ne doom lu ne fi moom sëñ Bamba ko def ci moom. Jël loxoom teg ca dënn bi ne doom sërif nag mën a. Waaw, kon dafay mel ni moom ñi ko séq dañoo doy kéemaan lool, moo tax yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaw, waaye Cheikh Ibra nag Cees googu nañ ko waxee dafa defaree góor nu nekk. Ki defar ba defar fa am tan. Kon yow mu fa ñëw def fa sa dërëm, kon nan nga war a mel? Te tankat ab rabu àll képp la, yow ngay nit nag.
Kon yow mi yëkkati sa dërëm jaarale ko tey ci liggéey mu dem sa liggéey boobu, yow Cheikh Ibra nu mu lay def? Kon ñu ngi ciy soññi ñëpp nag. Këru Kees ga it mooy fi Sëñ Omar Seck di yeesal nii. Mën ngaa wax ne fépp foo teg sa tànk Cheikh Ibra Fall teg na fa tànkam. Ni ko Sidna Omar waxee, kër ga daa doon kër goo xam ne azaa'inu rahmati, comme ni nga ko waxee, nee na fa la tiim. Waaw, daañ ne biddiwi yërmande yi dañoo tiim sama kër gi ci Madina Fall. Ñu yeesal kër Cheikh Ibra googu, da ko yeesal. Kon képp koo xam ne yaa ngi dund, ni ko Sëñ Mustafaa waxee, muy ab jullit ak muy fépp foo mën a nekk, yow jëfal Cheikh Ibra Fall war na la. Ndax Cheikh Ibra day dimbalee ci àdduna ji nag ak ci alaaxira. Li taxoon tubaab yi daañ ñëw ci moom di toog ak moom, seen àdduna képp lañ bëgg a defar di. Kon képp ku bëgg a defar sa àdduna sax, te nit ñi jamono ji àdduna képp lañ ñor. Ñenn ñi am na lu ñuy lijjanti sottiwut. Am na ci ñoo xam ne dañuy ngoro ñu dàq leen. Am na ci ñoo xam ne ay biyeeg yu nekk lañ bëgg, nañ ko jaarale ci liggéey Cheikh Ibra Fall bii. Xool, Sëñ Tuubaa dafa am àdduna, am alaaxira. Te Sëñ Mor Talla Fall, Sëñ Tuubaa bis woo na ko, ne ko sa baay day àdduna bu amoon solo ma jox ko, waaye li fi am solo jël naa ko jox ko, àdduna ak alaaxira. Kon lépp lu way bëgg àdduna ak alaaxira mi ngi ci loxoy Cheikh Ibra. Te ku ko sàkkoo ci nii gaa yi di ko liggéeyale Cheikh Ibra Fall, mu defal la ko. Ndax Cheikh Ibra ma daan joxe moo fi ne ba léegi. Sëñ di Xadi boo ne ko jàkk xam ne Cheikh Ibra Fall mu sotti la. Waaw, ci jëfam ji rek ji romb nga xam ne kii doon na Cheikh Ibra Fall ci lépp nag, ci jëf jaak njàmbaar ga ak pëseef ba. Cheikh Ibra nag ak Thiès. Thiès it Cheikh Ibra, xam nga gàmmu la ñuy woote. Te Cheikh Ibra dafa wax ne doom weeru gàmmu ak weeru koor samay weera. Ni ko Sëñ Tuubaa waxe. Ndax nee na weeru gàmmu ci laa feeñ jamono. Cheikh Ibra loolu la wax. Daañ na doomu weeru koor ci la ma Sëñ Tuubaa nangule sama jaayante, doom weeru gàmm it ci la ma Sëñ Tuubaa gërëme. Kon Cheikh Ibra Fall weeru gàmmu moom weeram la. Waaw, weeram la. Kon weer woowu nag buñ koy jub wala ñu nekk ci di waajal guddig yonent bi, na ko Cheikh Ibra Fall daan dundale. Nee naa ñi woote gàmmu ñëpp, man mosuma dégg ku gàmmu na Cheikh Ibra Fall daan gàmmoo. Waaw, mooy muy toog ci biir kër gi di ko dundal, ndax wax nañ ne Cheikh Ibra ca kër ga da daan woolu mbokki diine ñi nga xam dafa bokk ak ñoom diine ci. Da leen daan ñëw lalal leen ñoom ci suuf. Ñu yor seeni kaamil di jàng. Taalibey Cheikh Ibra yi moom mu añ leen ci garab yi ñuy jàng ay kaamil. Ci la ñuy amee kaamilu kaw ak kaamilu suuf.
Bachirou, affiché ma photo maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu fay jànge kaamilu kaw ak kaamilu suuf. Kon loolu dafay, maa ngi delluwaat sax ci ginnaaw bi may indi Ndey Fall gi, maa ngi koy xalaataat léegi 1898 la. 1898, ndax 1900 laa waxoon, damaa toogaat léegi sama xel dem ci 1898. Kon nga xam ne Cheikh Ibra moom Thiès googu dem na fa lu nekk, def na fa lu nekk. Wax nañ ne sax photom bi am na ñu ne foofa la.
Moom laa bëggoon mu affiché ko.
Waaw, léppam Cheikh Ibra Fall, ndax dafa wax ne doom ganaaruk jaboot fa mu gën a wóolu fa lay denc ay cuujam. Ah, kon fa mu gën a wóolu kon mooy Thiès. Moo tax ñi dëkk Thiès it ndimbal gi leen Cheikh Ibra Fall defal kenn xamul nu mu toll. Ñooñu mënuñoo fay Cheikh Ibra.
Baye Moussa Niang Kollu, gis nga photo bi. Photo bi ngay jàkkaarlool, maam Cheikh Ibrahima Fall Thiès la ko photo. Yaa ngi gis Cheikh Baba, sëñ Modou Lo féete ko ci wetu càmmoñam. Baye Modou Fall Niang Anta Top, sumal ma photo bi Bachirou. Baye Modou Fall Niang Anta Top féete ko ci wetu ndeyjooram. Sëñ Ndiaye Roxee gis nga tiim ko noonee. Baye Cheikh Tall Gano gis nga ca wet ga. Moom Cheikh Fall ma Anta yaa ngi koy gis noonu ca kaw. Baye maam Baye Moussa Fall Mbaar moom itam ma nga noonee. Sëñ Omar Niang moo sëñ Mayib Niang a bokk lépp, moom itam ma nga ne ca gannaaw photo ba. Sëñ Modou Mbodj nga noonee ca mbooloo ma it moom itam. Sëñ Abdou Sakour Fall sax doomi Cheikh Ibra Fall. Nee na bi ko maam Cheikh di photo, nee na maa ngi ca gannaaw, boo tànk laa maa ngi ci gannaaw taxaw. Xam nga waaw.
Waaw.
Photo bi maam Cheikh Ibrahima Fall Thiès la ko photo. Booy dugg sëñ Moussa Sylla, booy dugg ci kër gi, mbañ gàcce mi ngay gis ci bunt bi, foofu la baraagum ndànd bi sampe woon. Mooy loolu ngay gis mu baari buntu kër gi, fa la baraag bi sampe woon. Baraag bi ku tedd ki ko joxoon ndànd lañ ko njëkk a sampe, jëlee ko ndànd indi ko Thiès, samp ko Thiès. Waaye fii la maam Cheikh Ibrahima Fall at mi sëñ Mbàkke Fall ak sëñ Modou Mbenda ganee jamono 1904, kii doomi Soxna Xari Jóob moom maam Assane Diop ca Mbànd Diop, kii doomi maam Soxna Fall Mbenda dem ba maam dem ñoxamboore maa nga raa ko jox maam Cheikh Ibrahima. At moomee la maam Cheikh ñëw dëkk si Thiès. Photo bi ci fa la ko photo. Baye Modou Fall ñang Anta Toom mii, ñaari doom yi mujj nekk njaareem, kenn ki sax nga fi ku ñuy wax Soxna Sooda Ñang ak maam Sey Ñang, xam naa leen bi mooy kii mooy seen way kii yor setala gi, moo daa yor setala gi nekk ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Photo bi Thiès la. Cheikh Ibrahima siiw na ne lu baree baree bari Thiès la ko daa defee. Waaw, fi kilifa yu bari fa lañ ko daan fekk.
Am na Sëñ Fallou Mbaye Ndand mi ngi may wax léegi rek naa ma ñëw Sëñ Ca Ndand.
Sëñ Fallou ku baax la. Waaw, maa ngi fàttaliku ne sax xam naa pour nga yeggale si Baye Moussa Niang Koll, tudd naa ko léegi. Fii la jébbaloo ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, Sin laykat mooy cosaanam. Mbërum làmb la woon. Waaye ba muy ñëw ci maam Cheikh di ko fekk Thiès, mbaam mi la war ba xaajal. Dana bàyyi mbaam mu dellu. Balaa mbaam mi yegg dana sore ba rek kenn du ko mën a dab. Guddi na nuyu maam Cheikh Ibrahima Fall fii, maam Cheikh ne ko loolu tax a jóg, mu ne ko jébbalu. Cheikh Ibrahima joxoñ ko mbaar mu fanaan. Ba mu xëyee mu ne ko sama doole lay jébbaloo. Moussa Niang Koll. Waaye fii la ko maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko Moussa, mu ne ko Fall, mu ne ko doom mbëggam góor day gaaw. Ndax boo ca tolloo bëgg ya bëri na. Cheikh Ibrahima wax de, nee na jigéen ñi ci lañ bëgg, àddina ci la bëgg, mais tubaab bi sax ci la bëgg. Daana doom man de ku gaaw laa. Cheikh Ibrahima wax de, man de ku gaaw laa, doom man de ku gaaw laa. Waaw, moo tax Baye Cheikh, damaa bëggoon rek ñu fàttaliwaat ne numéro bii dañoo bëgg lu baree bari dem ci àddiya, ndax Thiès la jëm.
Waaw.
Xam nga foofu sëñ Maam.
Waaw.
Ñu ne daanaka damay nangu wax ci
Waaw.
Ah ok, non baax.
Ndax dama lay wax ni la Dama lay wax ni la kenn ku ne ak fi la saxaar gi dabe.
Li ñu des sax xam naa ci waxtu bëreetul. Waaw.
Waaye ñu baax ñii nga tudd, dafa am ñun jamono ñoon teel. Ñun ñii ñoo xam ne suñuy bët ñu ngi leen di gis. Ñuy jataayoo ak ñoom di gis seen jëf.
Waaw.
Waaw.
Serigne Cheikh Mbacke Fall, muy Serigne Cheikh Assou Ndiaye.
Suñu Moussa Fall.
Tudd diw daa muntu ñàkk. Waaye kon mën ngaa wax ci moom. Waaye damay joxe misaal ci moom. Ci pas-pas boo xam ni bi sëñ muy di toogee di jëwriñu Cheikh Ibra Fall, da ko waxoon rakkam yi comme nii sëñ Amdi Khady def. Baa xam nga ne nag yi ñuy sëriñ bi, ñu bari daana ko def, waaye ci sëñ Mounirou Fall la gën a fëse. Ndax da leen wax ne balaa kenn rayete aw nag, damaa bëgg ñu yut ma aw nag ba noppi ak bërigob ceeb. Sëñ Cheikh Assou Ndiaye dégg naa keroog ba mu déggee kàddu googu daa wuti aw nag ak bërigob ceeb du ko jox sëñ Mounirou ba mu dem àjjana. Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbengue toog jataayu baayam, sëñ Cheikh jëm toog jataayu baayam, mu raam wuti ko, waaye ndeyam soññiwu ko, baayam sëñ Modou Sa Fall soññiwu ko, pas-pasam moo ko soññi. Mu ndigal la ma sëñ Mounirou digaloon, su ma demee sëñ Cheikh jëm dama ko yokk, di ko yót ñaari nag ak ñaari bërigo ceeb. 15 at mosu koo jël. Sëñ Cheikh jëmb dem sa sëriñ bu baax ba nga xam ne noo mel moom. Sëñ Cheikh Ndiaye mbee nga wutu ko. Sëñ Cheikh Assou Ndiaye waxaat ak boppam. Soxna Assou Ndiaye mi ko meññi ak sëñ Modou Moussa Fall kenn waxu ceeg moom. Moo soññiwaat boppam. Dem yut ko ñetti nag ak ñetti bërigo ceeb. Xanaa kon kii Baye Cheikh borom pas-pas la. Ñetti nag la yut sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng ak ñetti bërigo ceeb. Nga xam ne waxtu wi daaw ñu ngi ko ñaan suñu borom dolli yërmande ki xewal ci moom. Mi ngi fi di ko waajal muy sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng. Bi sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng demee, sëñ Saliou mii toog di bàyyam, mu jox ko boppam ànd ak moom ci liggéey bi, di ko yët ñeent nag ak ñeenti bërigo ceeb. Xanaa kon Cheikh Mbacke ngi dox.
Waaw sax.
Ñeent nag la koy jox màggal ak ñeenti bërigo ceeb, di ko yët gàmm. Te bu incha allahu boo demee Thiès dem fa sëñ Cheikh Assou Ndiaye di gàmmoo, di nga xam ne Omar lii la sëñ Amdi Khady wax ni la demal Thiès xat na, waaye fexeel ba sëñ bi bu dem fa. Boo demee Thiès ba sëñ Cheikh Assou Ndiaye di gàmmoo, ci nga xam ne jox sëñ bi taxut a ñàkk. Omar xoolal sa bopp bi ak sa yéen yi ñeen jegee, lii matul dara. Bopp bi ba nga ko dalee wat ak léegi ñaata at la? Yéen yi mosoo ko wat.
Ak sikkim bi moo tax góor ga ci sikkim ba, waaye góor ga ci yéen yi doo ko dégg.
Doo ko dégg.
Waaw, da ko Góor ga ci yéen yi doo ko dégg.
Kii da ko dul joxe. Lii ngay joxe ngir yàlla nag, gis nañ ko suñu borom di delloo.
Sëñ Moussa, dama ne góor ga ci sikkim ba ak góor ga ca karaw ga, waaye góor ga ci yéen yi doo ko dégg.
Doo ko dul joxe.
Yéen yi la ko dul joxe moo tax.
Lu waay bëgg a barile, da nga ko jox Cheikh Ibra Fall.
Waaw, dama ne.
Xoolal, dugg naa Jannatul Mahwa.
Waaw.
Kër Cheikh Ibra Fall nga wax. Sëñ Modou Moussa Fall.
Waaw.
Sëñ Basirou Fall. Sëñ Mortala.
Waaw.
Sëñ Ablaye Fall Ndar.
Waaw.
Sëñ Assane Fall.
Waaw.
Sëñ Aliou Fall Mbor.
Waaw.
Sëñ Mbacke Xari Diop.
Waaw.
Sëñ Modou Mbenda. Cheikh Abdou Sakkour. Maam Saliou Fall.
Ngoro Debbo.
Sëñ Basirou Fall alxuraan duggaat.
Waaw.
Man ca mag ña.
Sëñ Moussa kay xamal naan leen, damaa yaakaar ne yow faaw dañ lay indiwaat jotaay boo xam ne Xoolal boo xam ne yow daal li nga jubloo wax rek mënees na koo tënkal.
Muntu ñàkk. Waaw.
Cheikh Ibra Fall daal nee na woy sama ndey joo dégg la nga dencoon te joxoo ko ci la jibee Waaye nee est-ce que ak jaajëf joo dégg la nga ma joxoon ci la bokk.
rek. Góor.
Léegi nag loo tàggatoo mbooloo?
Xanaa di woo ñëpp Cees. Li ma waxoon léegi rek. Koo xam ne Moustapha xam na la ca xamoo ko. Baa nga xam ma ca xawma la. Baa nga may bëggee. Sama jotaay bii damaa bëgg nga bokk la ma ci ñi nga xam ne yaakaar ji sëñ Amdi Xadi wax ba ne Omar demal ma Cees xat na waaye dina baax, nga bokk ci ña koy baaxal.
Tubaarkàlla, numéro baa ngi nii.
78 634 11.
89 Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Moussa Sylla, Baye Cheikh Ndaw lay
Jërëjëf, macha Allah. Xanaa sant rek di fàttaliwaat ñëpp comme ni ko sëñ Moustapha waxee rek, képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan daal, liggéey bi mi ngi sa kaw. Émission bi nag dana jeex waaye numéro bi moom du jeex.
Mi ngi fi.
Day wéy rek. Bu la neexee mën nañ koo bind denc fii ak suba it, ku jekk rek nga tàbbal ci sa lépp. Di sant bu baax nag sëñ Cheikh Khadim, mi ngi lay nuyu di la ziare, neen doon na la topp. Waaw, sëñ Saliou Ndéem it ca Touba ñu ngi doon ziare bu baax, di ziare sëñ Babacar.
Sëñ Mamour, dogguma la kat.
Macha Allah.
Sëñ Fall damaa woo bi may dugg Ndakaar.
Waaw.
Moom sëñ Modou. Da ngeen maa raw, mu bëgg leen a dab si ci waxtu wi xaj, waaye war naa ko nuyu, siyaar ko. Nuyu Serigne Mbaye Sylla mi nga xam ne mooy sama wasila. Li ma ne ko maa ngi dem ci Omar, dañu maa ngi ñaan ci barke Cheikh Fall bi may liggéeyal, yaakaar ji sëñ bi am ba tax mu dem na Omar am lu kawe njortam. Yoon wi ma njëkk a ñëw fii keroog ban sukkee di ko nuyu, sëñ Bay daa jël ay daal na ko solal.
Waaw, daa bëgg Omar dox.
Donc dafa bëgg Omar, jàmbaar la sëñ Bay Sylla bëgg.
Waaw.
Kon maa ngi nuyu Doomi sëñ Modou Aminta ji, sëñ Falilou, taawub sëñ Amdi Xadi bii nga xam ni ba sëñ Amdi waxee ak moom boobu wóorugul laa la waxoon ci vidéo ba.
yàlla na ko fi yàlla yàgg.
Ba mu waxee ak moom boobu tabaskeegul, waaye bëgg sëñ Modou Aminta ak sëñ Amdi Xadi nga xam ni kenn ku ne moo feesoo ci sa xol ba nga bëggoon a jëfal sa morom, sëñ Fallu nga koy feeñal.
Jërëjëf.
Ñu ngi ñaan ci daraje Cheikh Fall mu yàgg ak baayam, waaye Cheikh Moustapha Fall Fallilu jëwriñam ji, gaynde ci biir gaynde la ko Masamba ñi ngi daan wax, ak yàgg ak wér.
Amiin.
Na ne ci Moustapha ak i rakam, waaye ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp, bàyyiwuma kenn. Waaye di siyaare bokk ci la buubu gépp nag, sama kër waajur yi, sëñ Mbay Sylla, sëñ Lamine, sëriñ Sylla Baye Fall, sëñ Maseer Sylla, bàyyiwuma kenn. Maa ngi siyaare réew mi ak bitim réew, di woo ñëpp daal ci numéro bi rek.
Danañ ñëwaat.
Koo xam ne sama sopp ñëwul ci numéro bi.
Ndeysaan, danañ ñëwaat. Général, loo tàggatoo?
Di ñaanal sëñ Xadi mu yàgg fi rek, di ñaanal àll Cheikh Fall gépp, di sant bu baax Cheikh Moustapha ci teewaay bi, di la siyaare bu baax sëñ Mamour ak Baye Cheikh ren, di siyaare sëñ Aliou Badara Ndim, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, di siyaare soxna Soda général mi ñu àndal ak sëñ Modou Guèye ak sëñ Babou Kariya ak jëriñ ji ndaw oto bi. Ñu ngi sant ñëpp rek, di ñaanal sëñ Amdi Xadi daal yàlla na fi yàgg te wér. Moom daal bu fi yàggee rek dana baax. Waaw kay, jërëjëf rek, jërëjëf.
Jërëjëf général Omar Seck, jërëjëf sëñ Moustapha Sylla.
Adja Amina.
Waaw.
Adja Amina.
Adja Amina, waaw, Adja Amina Dieng moom tam kenn la ci mbooloo mi. Jës bu murit kii moom kay jës bu murit ak alal ji yëpp la bokk sax.
Jàmbaar la.
Jërëjëf Baye Cheikh Ndaw Laylam, di leen ziar bu baax, ziar sëñ Aline Bala mi ngi doon topp moom itam dipp ca fa sëñ Cheikh Fall Ngunda, ñaan yàlla suñu borom bàyyi ko fa lool. Di ziar bu baax sëñ Lamp moom Cheikh Chérif Assane, amoon na yéene sax tàbbi jotaay bi, sëñ Maam Cheikh Khady Faye, sëriñ Alaaji moom sëñ Amdi Xari moom tam ñu koy ziar baax, sëñ Xalifa, sëñ Maam Cheikh Zikru laa, ñoom ñëpp njaboot gi yëpp ñu ngi leen di ziar, waa Kawsara bàyyiwuñu kenn, di leen jaajëfal bu baax a baax. Di ziar bu baax sëñ Xaadim Mbegere di jëwriñ sëñ Tuubaa ca Hollande, Amsterdam, sët sëñ Mahmoud Mbegere, di ko ziar bu baax, moom ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall la, di ko ziar bu baax a baax. Xam naa la 4 incha Allah septembre ñu ngi koy waajal ca Ndar, di jàmbaar lool moom tam, di sant sëñ Mahmoud ak maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ziar bu baax, di ziar mbokk yëpp nag ñu doon topp ci biir réew ma bitim réew, internet bi ñëpp ngi doon bàyyi xel, surtout ci Facebook bi ak ci YouTube bi. Di ziar bu baax Soxna Faat Bintu moom itam Fay, dëkk fii ci Ndakaaru, di ko ziar bu baax, waaye di teg loxol ziar Mohamed Dia moom itam nga xam ne suba ma anniversaire am, ñu ngi doon topp jotaay bi, di ko ziar bu baax a baax, di ziar Mohamed ak Soxna Faat Bintu, Soxna Layla Diouf moom.
Soxna Baye Neex Yàlla Fall yi.
Baye Neex Yàlla Fall yi, waaw, mooy groupe bi. Ñu ngi leen di ziar bu baax mbokk yi nekk Thiès, soxna Fama Faye moom tamit ñu koy ziar bu baax, Fatma Faye di jàmbaar lool, ak mbokk yi ne Thiès yëpp rek. Di ziar bu baax soxna Layla Diouf moom itam ñu doon topp jotaay bi fii ci Ndakaaru. Mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon suivre jotaay bi yëpp ñu ngi leen di ziar te di leen jaajëfal bu baax, di ziar waa régie bi nag, fàttewuñ Serif moom damay fàtte tur wi la rek, waaye xam nga Serif moom ñu ngi koy ziar daal moom, Serif moom ku jàpp ci liggéey bi la sax ak soññee bi. Di ziar bu baax Basiru di jàmbaar lool moom itam nekkoon ci régie bi, di ziar bu baax a baax itam Pape Moussa ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañu àndaloon, di jaajëfal bu baax sëñ Aline Thioune nag Ci liggéey bu rafet bi ak liggéey bu ñu yeesu bépp ci màggal gi, di ko ziar bu baax, di ñaan sama borom dafa ko tawfeex. Sëñ naa leen di ziar sëñ Ibrahima Guèye, di ziar mboolem ñi doon coordonné jotaay bi yëpp, di santaat bu baax a baax mboolem ñi général ànd ci jotaay bi, sëñ Modou Guissé, sëñ Babacar Correa, sëñ moom itam Babacar Seck mu yor daamar gi, soxna Soda moom itam di moom kenn ci mbooloo mi, di jàmbar lool, di sot ci liggéey bi, di ziar tam mboolem njaboot bi nga xamante ne ña nga ca Touba, di ziar ñëpp te di leen jaajëfal bu baax a baax. Kon numéro baa ngi noonu, 78 534 89 11. Lu ci waay tàbbal dana egsi ci général Omar Seck. Sunu baay Talla Gueye moo jiitu ñëpp, moom addiyam egsi na. Nee na mu dem ci Thiès incha allah. Kon ñi ngi xaar ñëpp ci Thiès, di leen jaajëfal bu baax a baax, fas yéene gàmmu jeeg jàmm ak salaam, tey ñaan Yàlla lépp luñ ci jëf rek yonent bi nangul na ko ku tedd Cheikh Ahmadou Bamba ak maam Cheikh Ibrahima Fall mi tax ñu wuy ji ca Thiès. Di sant ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Général aca ok.
Amiin barke Sëñ Cheikh Fall, amiin.
Amiin.